Dal leen ak jàmm ci xibaar yi suba gi muy bàyyeekoo fii ci Sahel Network TV Banjul. Banjawali Mbay sopp na bi ma ñëw ak yéen ci boppi xibaar yi. Bak chairman bi moom nag nanguwul daaxa bi ko UDP daaxa. Kii di Mr Sanyang tekki na ndombol tànkam foofa ca West Coast Region. GAP ñoom nag oote nañ ne dañ war a samp mbooloo booy saytu xaalis bi ñu teg pour jàngoro ji. Foofu ci réewi France bind nañ lu toll ci 10,000 nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci coronavirus. Ki nekkoon njiiti réew ci réewi Ecuador moom nag teg nañ ko daan mu war a tëdd kaso 8 at gannaaw bi nga xamee ne dañ ko tuumal ci njuuj njaaj. Dinañ dellusiwaat yaatalal leen.
Miɗo on salmina, miɗo on jaara, miɗo wiya on on jaaraama, miɗo wiya on minen fof miɗen nganndi no woɗɗi nawnaare mbo annduɗaa ko ɗum ɗon ari. On nawnaare ko ɗum woni coronavirus. Oɗo coronavirus nak no woɗɗi docteur aji ɗin ko ɓe haali men. So min abbii ɗum ɗon wonno, min waawata ɗum heɓde. Ko ɗum woni kala ka min woni ɗo e min nattude e nder yimɓe, wattuuji fof no min loota juuɗe men ɗin haa laaɓa. No woniri fof no min loota ɗum haa ko yaata man 20 second. On ɗon 20 second o kala, wonaa nii tan wattaamo. Kono ƴettoya, nattina ɗum e ndiyam mbo annduɗaa saaɓu ɗiini heen. Memoya ɓaawo ngo fof, kala ko ngannduɗaa ɗon noon waawa moftude ñaw, loota ɗum fof haa laaɓa. No tawa heen kala, so aɗo haalda e neɗɗo, woɗɗondire no woniri fof, meetar 1 e half, ɗum fotno wonde hakkunde mon o. Ɗum fof, so a yii oɗo fof no arde, walla yimɓe ɓen no haala ɗum, ko ñaw bonɗo, ñaw mo annduɗaa Président Adama Barrow, kanko hoore muɗum bitti fii oɗo ñaw, aduna o fof bitti e ñaw o. Miɗen ñaaga Allah, Allah addo oɗo ñaw, yo Allah ittu ɗum e leydi Gambia, e leydi Afrika, e ley aduna o fof, yimɓe fof waawa heɓde hoore mumen. Ñaw mbo annduɗaa, min njahiino leyɗeele wano Amerika, waawaani heen nanngude. Leyɗeele wano England, waawaani ɗum nanngude. Leyɗeele wano Germany, haa Russia, waawaani ɗum en nanngude, haa China. Ko ñaagagol tan watta man haa Allah danda men ɗo ne minen Afrika. Allah itta ɗum ɗo ni naɓa dula goɗɗo. Assalamu aleykum.
Jërëjëf Doudou Sano, ki nga xam ne political adviser la ci président Adama Barrow, wax na lu ama am solo ci wàllu la raxas loxo ak xeetali sa bopp jëmale ko ci jàngoro bi ñoo wax coronavirus. Léegi nag ñu ñëw ak yéen ci yaatalal leen xibaar yi. Ki nga xam ne moo nekkoon chairman yi Brikama Area Council, muy wuyoo ci turi Sheriffo Sonko, bu ñu bàyyee xel ci parti bu ñoo wax UDP, foofu la nekkoon ba taxoon na tekki woon nañ ndombol tànkam. Bés bu ay bi ñu woon ginnaaw, parti boobu di UDP si lañ ko yónnee bataaxalam ne ko na tekki ndombol tànkam gannaaw tuuma yoo xam ne ñu ngi ko doon teg ci kawam. Moom Mr Sonko nag bañ na, lanka na kandaare, nee na moom du tekki ndombol tànkam ndax nekk na kenn ci parti bi nga xamante ne ni dafa njaxlafoon lool depuis atum 1996. Nee na nag am na firnde yoo xam ne war na ko mën a leeral. Yooyele firnde ba léegi mu ngi xamle ne bu ñu delluwaatee ci nataal yi nga xam ne bokkoon nañ ko ñoom i neen, moom Brikama Area Council chairman bi wax na ne dinañ fa fekk lu nu mel. Ba tax na moom ci jile jamono moom du nangu ngir delluwaat ci sànni karta. Li moo xalaat ci jamono ji rek mooy naka la moo jëmalee liggéeyam ci kanam. Bakary Sanyang di governor West Coast Region, jamono ji nag tekki na ndombol tànkam foofa ca West Coast Region. Li tax nag mu tekki ndombol tànkam, parce que dafa bokk ci kenn ci ñi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy président yi réew mi, muy His Excellency Adama Barrow, def ko tànn pour war koo def mu nekk chairman yi office yi ombudsman.
Lii nag wax nañ ne dinañ yóbbu bataaxal boobale ci këri pencum réew mi ngir ñu càmbar mbiram pour seet ndax fare mane na ko wala déet. Jamono ji ñoo wax ni nag moom Mr Sanyang jël na lépp loo xam ne lu aju ci wàllu liggéeyam foofu ci regional office ba, dénk ko ki nga xam ne moom moo toftal ci moom lañ toftal ci moom. Waaye tamit bind na leetar yóbbu ko foofu nga xam ne moom mooy pencum ndawal réew mi ngir ñu saytu ay mbiram. Mr Sanyang, bu ñu seetloo, am na 42 at ci liggéey bi nga xam ne moom mooy woon wàllu jokkalante ci biir nit ñi. Te bi mu dooree di liggéey, daanaka mu ngi dooree ci fu ñuy wax income tax collector. Daanaka ñi nga xam ne ñoo daan fay naamo, moom mooy ki nga xam ne moo daan ci moom lañ daan fayee naamo. Gannaaw gi mu bàyyi loolu, mu nekk commissioner general, saytu fi nga xam ne moom mooy GRA, muy Gambia Revenue Authority, nga xam ne naamo réew mi yépp foofu lañ koy fayee. Ba léegi rek nekkoon na koo xam ne nit ñi daan nañu ñëw ci moom di ko laaj, rawatina mbootaay boobu ñuy wax ECOWAS. Foofa nag nekkoon na fa kilifa gu rëy balaa moo dem nekk fi nga xam ne moom mooy governor foofu ci West Coast Region. Gambia Action Party ñoom nag nangutoo wuñ ci li nguur gi wax ne dinañ tëj ci lépp loo xam ne wàllu dem ak ñëw la fii ci biir réew mi. Te it nag ñu ngi wax ne xaalis bi nga xam ne moom la ñu dajale nañu ko tasaare ci way néew ji doole yi nekk fii ci biir réew mi. Fare nañ ci kàddoom ki nga xam ne moom moo jiite parti boobu, muy Musa Yali Bathily. Moom nag mu ne nguur gi dañ war a bàyyiwaat seen xel ci wàllu yaxantu bi, parce que tey bu ñu xoolee li nga xam ne moom lañ def ni yépp dafa indi jafe-jafe ci dundi nit ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee réew yi Gambia. Rawatina jamono ji nga xam ne ci lañ toll, nga xam ne jamono ji dafa métti, war nañoo mën a góorgóorlu ba seet naka la ñoo dimbalee way ji ñàkk ji. Ba tey rek mu ngi wax ne 45 fan, loolu dafa nekk loo xam ne dafa métti lool pour lépp wala taxaw fii ci biir réew mi. Te it war nañoo mën a dimbale bu baax a baax néew ji doole yi, kattanal ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu yaxantu. Mu ne nguur gi nag li ñu war a def mooy génnee alal jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ko soxla ci diiri benn weer. Mbokk yi, léegi ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi jéggi suñ frontières yi. Li ñu bind ci ñi dee ci jàngoro bi ñuy wax coronavirus foofu ca réewi France jéggi na dayo. Bu ñuy seet niki lundi bi ñu woon ginnaaw, toll na ci 8911. Waaye tey jii buñ koy seet ci talaata bi ñu woon ginnaaw, lim bi toll na ci 10,328 ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci jàngoro bi ñoo wax coronavirus. Tey jii boo koy tëkkale ci réew bu ñuy wax Italie ak réew bu ñuy wax Spain ak America, ne ñii ñoom ñoo nekk ci kaw ci liñ am ci li dee ci jàngoro bi. Foofu ca réewi France ba tey, gannaaw bi nga xamee ne tëj nañ seen bunti frontières yi, toll woon na, demoon na ci 17 fan ci weeri tubaab bi ñu woon gannaaw, muy weeri màcc, wane woon ne kenn du dugg ci biir réew mi, kenn du génn ci biir réew mi. Lu tax loolu? Parce que dañoo bañ jàngoro bi ñoo wax COVID-19 tasaaroo ci biir réew mi. Ba tey buñ seetloo foofu ci réew yi Amérique, ñoom it jamono jiñ toll nii, bu ñuy seet li nga xam ne ñoo fa dee ci jàngoro bi ñoo wax niki talaata bi woon ginnaaw, toll na ci 1800 doomu aadama yoo xam ne wax nañ ne li leen rey mooy jàngoro bi ñoo wax COVID-19. Foofu ca réewi Ecuador, seen njiiti réew mi fa nekkoon mu doon wuyoo ci turi Rafael Correa, moom nag mu ngi war a tëdd 8 ati kaso. Li ko waral, njuuj njaaj bi nga xam ne waa réew mi jàpp nañ ne moom la doon def. Moom Mr Correa, ki nga xamante ne nii toog na jiite réew mi 10 at ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqaloon. Gannaaw bi nga xamee ne nag ñàkk na toogu boobule, dafa dawoon génn réew mi dem ci réew yi Belgium. Loolu nag mu ngi nekk ci atum 2017. Gannaaw bi nga xamee ne nag yóbbu nañ ko ci këri attekaay yi, moom ak 19 nit, ñu ne nag daan nañ leen ne dañ leen war a tëj kaso. Waaye nag tey buñ ko seetloo, njuuj njaaj yi nga xam ne moom lañ teg ci seen kaw, dañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo bitim réew ubbi fa seen bunti liggéeykaay, ñoom lañ doon wéccee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi réew mi, di jël loo xam ne nguur gee ko yelloo di ko jox ñooñu. Gannaaw 8 ati kaso yi, moom ak ñi nga xam ne ñoom la luwaa daan, wax nañ leen lu toll ci 25 at duñ liggéey ci nguur gi te duñ liggéey ci lenn loo xam ne jege na nguur gi foofa ca seen réew. Waaye moom nag weddi na tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam, ba wax na ne bugg naa delsiwaat ñaanaat ñu àttewaat àtte bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci xibaar yi. Loolu mooy woon xibaar yi biir réew mi ak xibaar yi biti réew mi. Mu doon bàyyeekoo fii ci Sahel Network.
TV, Banjul. Banjawali Mbay, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dellu di leen nuyu fii ci kër gi muy Sahel Network TV, nekk fii ci Banjul muy capitale Gambia. Am nañ mbégte am kontaante beneen yoon pour jàkkaarloowaat ak yéen ñi nga xam ne yéen lañ baaxoo di àndal, ngeen ñoo seetaan fu waay mun a nekk ci àdduna wërngal këpp. Waaye dañuy ñaanal ñi feebar tëdd ci lopitaan yi, ñaanal ñi feebar tëdd ci kër yi ak ñi nga xam ne ñu ngi sox ak feebar. Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom wér, mu may ñu fan wu gudda, wér gu yaram ak mujj gu rafet. Fàttewuñ nag suñu way dawlu yi, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljanna. Mbokk yi, ñu ngi ànd ak, wala maa ngi ànd ak suma ñaari ndaanaan yi, macha Allah, suma ñaari malaaka yi nga xam ne bii bu gàtt bi la ak bu njool bi. Du ma wax seen tur, damay bàyyi rek ñu nuyoo, ndax xale yi, macha Allah, dama leen miinagum sax, dama leen miinagum, miin leen a miin ba fi ne nii dama sax bugg a bokk ak ñoom kër. Anti Ada.
Asalaamaaleykum, maa ngi laa nuyu Oncle Wally, di la jaajëfal, di nuyu mbokk yi ñuy déglu. Non, xaaral ma jël oncle bi rek. Non, jël naa oncle bi. Maa ngi leen a nuyuwaat, di leen jaajëfal, di leen wax te di leen teewalaat ci suñ beneen programme fii si Sahel Network TV. Di leen wax ne dal leen ak jàmm si suñ beneen programme.
Anti Aïcha.
Asalaamaaleykum, nuyu naa képp ki nekk di seetaan Sahel Network TV. Di leen jaajëfal, di leen sargal. Di leen naan dal leen ak jàmm si biir kër gi rek, bugg a waxtaan ak yéen si beneen edition of the show. Kon nag nañ xuus si waxtaan bi rek, mu yaatal ko, mu gën a neex.
Ah kay, ah kay, dafa war a gën a neex. Waaye bala maa dem rek, mbokk yi, produit yi ngeen gis nii, disinfectant la, am na solo lool te am na njëriñ lool te baax na ci jamono ji nga xam ne ci lañ nekk nii. Waxuma sax jamono ji nekk nii, waaye jamono ju nekk rek, set moom, xam nga, si jaamu Yàlla la bokk. Parce que nit ki boo setul doo mën a jaamu Yàlla, te lii dafa nekk loo xam ne dafa setal. Man nag turam, turi brand bi nag mënuma ko wax parce que damaa jàngul tubaab te dama ko bañ a wax, ngeen toog fii di ma ree.
Meew bu ñoo naan la, soo fàttee.
Waaw, am na meew.
Waaw.
Bii limon la.
Waaw, meew yi naan la, soo fàttee rek
Bii Sorange la ma nduru, Sorange, Sorange, Sorange.
Bii nag mango.
Ah, boobu Sorange la, bii Sorange, Sorange. Léegi moom.
Déedéet kay. Waa, déedéet nag, lii du Sorange, du naanukaay, du lekkukaay.
Lan la?
Lii ci wàllum set la bokk. Nga jël ko pour raxas sa douche, xomb sa karaw, wala def toqal si ndox di raxasu pour fagaru.
Ah kay, ah kay, loolu am na solo. Loolu am na solo. Kon loolu rafet na lool la. Waaye dañoo xuus rek ci, waaye démb, ndeke yéen li ngeen def démb, yéen ñi ngeen dalal démb. Yéen ñi ngeen rek.
Non, démb moom programme bu ñu fi am neex na, xumba na te dagan. Ñu ngi am ay artistes yoo xam ne ñu ngi woy loo xam ne dafa doy waar, ñu ne Buccateku. Na Buccateku daal, soo ko dégloo si ay waxin, am na ñoo xam ne rafetlu wuñ ko, waaye doon na loo xamante ne soo ko dégloo fun la daal. Ñun de moom kontaan nañ, am nañ si fun torop.
Waaw, waaw, tur bi nag dafa xaw a ñagas. Tur bi ñagas na torop, macha Allah. Woy bi si boppam boo ko dégloo, di nga xam ne day yeete, te pare day wax ñi nga xamante ne comme day yeete daal, fa laa ko mën a faram-fàcce. Xanaa yow nga mën a wax ni leeralal leen ci wàllum buccateku.
Waaw, xam nga, maanaam buccateku, dëgg la, wax ji, xam nga wax ju nekk rek fa nga ko dugal. Maanaam sentence bi nga ko dugal.
Waaw, wax bu nekk ak dégginam.
Maanaa sentence ba, maanaa wax ja, foofu la kàddu googu di dugal. Te buccateku duñ ko wax ku dul, maanaam képp koo dégg mu ne buccateku rek, xamal ne dafa joteeg nit. Xëy na kooku jaay ko ñàkk teggin, mu ne ko da nga buccateku. Maanaam bucca, xam nga luy bucca? Buccateku. Olof la, baati olof la.
Waaw.
Moom kay Sala benn soxna ko, moom mi ne moom mi nga xam ne maam yi lay tëddal. Kon xam nga ne kon.
Waaw, mu ne moom maama ko yar, moo tax wax bu xóot laa wax, loolu la wax.
Suba ba ngoon dañuy ànd tëdd.
Pour am na ci ñeneen ñoo xam ne soo waxee dañ la naan loolu du saaga, maanaam waxin la, parce que nit ki da nga koy wax jikkoom.
Waaw.
Waaye tamit foo ko dégg rek xamal ne xol jeex na.
Waaw, booba jamono mag ndax mag mun naa mer sa kaw, ne la ne nii ne da nga buccateku.
Maanaam yow yaruwuloo. Loolu la ci parce que xam nga, maanaam olof a xóot.
jublu. Waaw,
Waaye dama déggaat leneen ci seen biir wax ji, te damay ñaan ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy fent woy, maanaam gis nga kàddu dafay rafet. Ndax dégg naa mu wax ci tëjal sax duma ca yegg. Waaw, parce que yooyu noonu dafa jar a bàyyi xel. Xam nga li tax mooy mag mi toog di la déglu, da nga ko war a sóoraale ci.
Te xale yi sax dañuy déglu léegi, te luñ jot a for si woy bi rek, ñoom dañ koy nekk di ko répété, dañuy foog ne comme lu baax la.
Jërëjëf, jërëjëf. Soo moo tax loolu dafa jar a bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen a ñaan nag, seen musique bi rafet na lool, nice na lool, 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 lool.
Am na ñu jotoon a fecc si gannaaw caméra bi de, man moom démb damaa tiit sax man.
Ah, man de jombi naa nag, waaye xale yi daanaka ngeen, macha Allah, macha Allah. Waaye ñu ngi leen a jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi góorgóorlu daal, waaye nañ gën a gëstu parce que woy moom foog mu ànd ak gëstu. Nañ gëstuwaat bu baax a baax, lépp yaa ngi fi, mën nañ ko jël di ko woy parce que mag ñi noonu lañ daan jàngale.
Waaye ma ñëw fa ba tey itam di la xamal ne tamit, yow léeb yi nga wax léegi nit ñi dundatuñ loolu, Uncle Wally.
Waaye ñoo ko war a dund.
Bàyyil ñu woy bu ca teku bi léegi, bu ca teku moo xew. Woyal lu àndaa jamono, woy yooyu noonu dafa saf.
Waaw.
Man yooyu daf ma dee neex nag.
Waaw, xam nga
du ay caaxaan, waaye man bëgg naa woy yoo xam ne soo ko woyee dafa yëngatu, waaye ay woyi léeb, ndaanaan bee fi defoon lii, man woy yooyu daf ma
waaye man nag, dee. Waaye man nag maa ngi ci léeb bi, léeboon na luppeen moom dama ko nam.
Déedéet, léegi nit ñi nekkatuñ si yooyu de. Woyal loo xamante ne su ko nit ñi dégloo dañoo kontaan. Léegi kenn woyalatut.
Ndax maam yi sax léegi
ñoo defoon seen jamono, léegi ñu ngi si jamono axlu zaman, ñu ngi si jamono xale, ñu ngi si jamono yoon. Nañ bàyyi boobu noonu
man déedéet, man du ma nangu loolu.
Man nangu naa loolu de.
Waaye maam yi nag ñoom la ñu war a waxal. Maam yi nga xamante ne léegi boo leen di maam yaa sax dañuy bañ.
Waaw, parce que dañ xamul li ci maam yaa.
Bàyyi leen lekk. Surtout man ñaar ñu ma am ci kër gi. Bu jigéen ji moom moo ko waxee mu ne ma ne man dama saamaanaam. Waaye ku góor ki moom.
Kon yow ni ma waxee noonu nga dee waxee.
Kon suma wujja la, suma wujja la, parce que man la jëkkëram, man moom, man rek la nopp. Soo leen moom bu ñu koy maam yaa moom dafay mer, waaye ku góor ki moom dafay toog di ñu wax ne man suma time nii ñu expliqué na la ñun ñuy ree rek. Waaye léegi moom pour nga am conversation yooyu sa problème.
Loolu dafa neex. Anti Ada, gis nga léeb yooyu noonu, maanaam moo taxoon tey jii ñun ñu mun a teg suñ tànka fi ñu teg suñ tànka. Xam nga si loolu. Parce que gis nga léeb yooyu suñ ko bàyyee dañoo fàtte démba. Te ñun tubaab bi dañu jiital. Parce que tey boo xoolee sax sëy yi, koo ci wax mu ne man sëy tubaab lay sëy. Lan mooy sëy tubaab?
Lu dëppook jamono.
Lan moo dëppook jamono?
Lu nit ñi di dunda.
Mooy léebi démba ba.
Léebi démba bi loolu amatul. Dangaa gis ne léegi, Uncle Wally, may ma ma ñëw foofu noonu. Yow tey dangaa am sa jabar sax nga bàyyi ko si kër gi, nga ne ko toogal, mu ne la mbindaan laa bëgg a dégg wala lu amul.
Ah, waaw,
su la ne du ma toog si sa kilifa yi, danga ko wax ne danga faa toog bàyyi.
Loolu mooy sëy tubaab nag.
Waaw, loolooy sëy tubaab. Ma ne la looloo dëppoo jamono.
Ah, déedéet.
Man tey ku ma takka soo ma ne demal toog suma kër yaay nga tooga, dama laa ne utal ma mbindaan.
Ah waaw, ñu bari duñ nangu.
Léegi dangaa sanse, xoolal di sol sa subo yoo xam ne Uncle Wally yaa ma gën a xam.
Ba tegal musóor bi nag.
Def nit ñi si yooyu la ñoo yëngu.
Mbindaan bi toogee pare.
Léegi nit ñi nekkatuñ si olden days. Est-ce que yow tey Uncle Wally su ma la ne tegal ndaal sa kër, ah, ñun ñëpp ñu toog bokk a bool di lekka. Loolu booba jamono la woon. Léegi ñëpp a beru di.
Ma wax la benn mbir.
Man su ma génnee damaa dem tiba lekka.
Ma wax la benn mbir.
Waaw.
Ma wax la benn mbir. Xam nga ñun démb dañ xamoon booli gan.
Waaw.
Te gis nga booli gan googule moom nga njogonalee ba tollu nii.
Waaye léegi njogonal moom boo commencé njogonal rek, bu nit ñi desalee añ nga ne man dinaa lekk
Man du ma lekk ndesit.
Waaw, waaye Non, du ndesit sax.
léegi lekk si mbuuru.
Mag ñi dañ daan def spécial booli gan.
Booli gan.
Boo xam ne kenn du ko lekk.
Waaw.
Gis nga buñ ko bàyyi woon ba ngoon ba gannaaw tàkkusaan, gisuñ benn gan bu ñëw.
Njogonal.
Lañ koy soog a tegal xale yi ne njogonal.
Njogonal.
Waaw, waaw.
Loolu mooy njogonal. Ndaal, koñ boo rombaan yaa ngi am ndaal, te loolu farata la. Wax dëgg ne Yàlla.
Dafay boole xol yi sax.
Soo seetloo sax, ndaal moo gën a neex fridge. Fridge, xam nga ne sax naan ndox bu sedd daf laa jox feebar, xam nga si loolu.
Waaw, xam naa si loolu dara. Man mi waxaa yow, ñun am nañ ndaal.
Awa, jeex na.
Uncle Wally, gis nga, man tey man soo ma ne, soo ma takkoon sax nga ne ma gan a ngee ñëw, su ñëwee li ma laa wax, léegi nit ñi kii yaawuñ about gan. Su ñëwee lu mu fa fekka loolu la moo lekka. Loolu la moo lekka rek. Soxna si mer na de. Ah, dina mer.
Doo ko nangu, suma yumpaañ dafay mer.
Comme yooyu noonu, yu mel noonu daal.
Xool leen ma.
Waaw, yu mel noonu.
Xool leen ma.
Waaw, jantal maara nga daal, xam naa
loolu. Da nga ndaanaan, njool mu ndaw nga, macha Allah.
Du ma góori benn jabar.
Waaye xam nga comme léegi sax dangaa am gan sax sa jabar, léegi jigéen ñi ngeen baalal ma si kaddu bi daal. Yenn saay sax dangaa am sa jabar, sa waajur sax jógee fu sori ñëw, ne la ne, dama ñëw seet si suma doom, nga gantu ko, doo bugga sax mu àgga si saal. Ni nga bugg a waxee ak moom du nekk, nekkul loo xam ne respect la.
Ndox sax doo ko may.
Doo ko may mu naan. Su ñëwee sa borom daf laa óor ne moom añut de, waaye instead of nga ne ko yaa di nga añ ak nii, danga ko ne déedéet. Soo ne ah suma doom añ, nga ne ko ne fii añ bi de jeex na, wala tey tooguma.
Jëkkër a fi des.
Nga wax ko loo xam ne teguwul ci yoon te du nekk respect.
Loolu lu ñu jàngaat.
Waaw, baax na.
Waaw, kon dañuy fàttali nit ñi ba léegi ñu ngi si wàllum social issue. Kon lu ñuy dund rek la ñuy mën di waxtaane. Ñu xuus ci leen.
Ma fàttali mbokk yi ba tey ñu ngi nii Sahel Network TV, moom ngeen a déglu nii ba tey. Ba tey ñu bàyyi Uncle Wally moom mu xuus si programme bi.
Xam nga man daanaka tey ku ma gis dafa fa ne maa ngi ñaata at ngeen ma ko?
Gentle boy, fu mu nekk nii man boy laa la ooyee ko, yaa ngi maa saf nit koo xam ne, xam nga ne Uncle Wally dafa mel nii comme daal Amul bee jaaw, Uncle Wally daal yaa ngi def affaire yi jantal mara fu mu nekk nii.
Suma yumpaañ xam nga dafa mun borom, masha Allah.
Moo tax nag Xam nga lu ko waral?
kontaan naa.
Exercice bi, train bi, tàggat yaram bi.
Bilaay. Waaye am na ñoo xam ne dañ tayal suma maas. Xam ne man boo may door sax ma ne la
Man damaa xëy suba press up, may ko suuf si bu baax a baax. Guddi bala maa tëdd ma may ko suuf si bu baax a baax.
Moo tax Uncle Wally ngi mel ni koo xamante ni mu ngi am 15 years.
Xoolal, tukki naa, gars yi di ma laaj ñaata at nga am, ma ne leen man jamono ji maa ngi 40 ak lu teg. Ma ko wax.
Déedéet kay.
Ma ko wax.
Na ko.
Waaye nag, loolu daf may delloo si waat. Suñ benn maam, moom jamono ji, maanaam tey jii soo xoolee social media bi, moom daal moom tam dafa xëy rek gars yi commencé di press up.
Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. World Bible Executive. Bii leŋ kuuroo be koyi la. Ɲiŋ seetaani moo Lamin Diba, ate le ɲiŋ kuwo maa. Bari a be a na kewo meŋ be bambanta ali bee kono. Moo te wo fo la moo ye, n ko ɲaa be ɲoo je la le. Haa, Diba kundankoolu. Ɲoo futuu domoraalu, wolu si bambaŋ ɲiŋ sinta siŋ ati si. Sako meŋ bulata a nooma, i ka a fo a ye ko jaade, ma bure lem ba. Ali ke kendoo juubee. Bisimila. Yoo.
Zero. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
18.
18, 19,
20.
Maanaam challenge boobu lañ def, joŋante boobu lañ def.
Déedéet kay.
Press up rek di ko dugal ci Social media bi nag.
internet.
Man moo tax kay ma gis vidéo ba YouTube. Paa yi léegi ñoom tamit dañ sañ de.
Ah, non, waaye
te paa bi press up da la àgg ba 20.
Ah kay, dafa bëgg a mel ni man.
Bàyyeewuñ ko xale yi daal. Loolu yëpp si wér gu yaram la. Soo ko seetloo comme ay yëfi train yi nii, du ne comme aw ma yaram, du ma train. Du ne dama am ay soxla yu ma def. Train du ne daw rek la. Mun ngaa nekk sa biir néeg sax nga train. Train bari na ay anam, bari na ay façon. Du ne damaa génn dem si bij bi rek, loolu mooy train.
Déedéet, déedéet.
Train soo ko def pour sa own health la.
Dëgg la.
Sa wér bu yaram la. Soxalal sa wér bu yaram. Maanaam dina la aar ci ay feebar yu bari. Maara détaillé, Uncle Wally, yoo xam nga léegi comme feebar bi dafa bari. Lu mel ni ay diabète, ñoom high blood. Lu ko waral lu bari léegi man suma maase maa ngi damaa lekka rek tëdda.
Lekk tëdda baaxul.
Waaw, lekka tëdda. Loolu li moo Waaw, gisoo suma lex yi, lekka rek tëdda.
gisoo lex yi wane.
Wallaay suma ko takkoon mu xam.
Man ku tayal laa nag, ku tayal laa, lekka tëdda rek. So dangaa gis ne man push-up boobu noonu dina ma doon nee, waaye man Aïssa su ma demee benn mbaa dinaa mun a jógaat. Ah, waaw, après dinaa ko try. Waaw.
Yow fu mu ne nii, àdduna laa seetaan nga ne man ku tayal laa, te yow da nga bëgg a
Déedéet. Su ma demut Uncle Wally fi. Yumpaañ soo ma déglu Uncle Wally moom mu ngi fi de pour man de. Ñu def ko affaire yi nijaay ak
jarbaat. Waaye paa bi de moo fi toj, moom mi nga xam dafa bëgg a dellu si 70s am.
Waaye yu mel noonu la.
Te suñ seetloo at yim am 70 years. Wax dëgg na Yàlla, 70 at nga mun a press up. Wax dëgg na Yàlla, góor gi jàmbaar la.
Dëgg la.
Ba tax nag xam nga yooyu dafa baax parce que def lu tuuti loola ñaxa. Gis nga ñaxa dafa baax ci doomu aadama. Ñaxa dafa baax ci doomu aadama parce que dañ dee wax ne maanaam loolu mooy lakk graisse yi doomu aadama. Kon dafa baax. Kon ñu ngi ko wax ñëpp. Képp koo xam ne daal kilifa nga ak foo mun a nekk, na nga góorgóorlu ngay press up wala sax ngay squat every day, ngay monkey dance. Ndax ñun monkey dance la ñu jàngal.
Waaw, those days school.
Wallaay ndeysaan.
Téyel sa noppa yi.
Téyel sa noppa yi di jóg ak a wàcc.
Di jóg di wàcca, monkey dance.
Wala taxaw aj benn tànk.
Ay man suma maam li ma def loolu. Ñun li ñu daan toroxal. Ay ñun li ñu daan toroxal. Ay ñun li ñu daan toroxal. Monkey dance loolu nañ ñu. Pig di piin nag boobu gën a.
Waa doo ñu fàttali nu ñuy monkey dance.
Ak doom ëpp na nag, doom ëpp na nag, ëpp na nag, ëpp na nag, ëpp na nag.
Déedéet, am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan te bëgg
Bëgg nañoo xam luy monkey dance.
Non, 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 beneen
Waa tur la rek, xëy na soo ne monkey dance, nit kaa ngi foog ne comme dance rek di lifin nii. Waaye yéen a say sax nga woon ñu nu ñoo monkey dance.
Léegi lu ñu def, dañoo bàyyi ba àjjuma. Léegi ñu sol suñ vidéo. Waaw, waaye foog la ne, xam nga man fu mu ne nii, xam nga man dama njool. Te yow yaa ma gën a gàtt. Yow démonstré ñu ko.
Déedéet, xam nga man tànka yi du jot. Waaye xëy na yow soo defee tànka yi dina mun a lifin.
Tànka yi dina jot kay, xam nga ñaari njool la benn gàtt.
Déedéet,
Rees jànxa.
Non, yow defar rek.
Man bu ma taxawee génn ci film bi.
Waaw, waaw. Man su ma defee tey tànka bi su demee beneen bi du dem, ñaan naa la Uncle Wally, yaa war a démontrer nit ñi mun a xam lan mooy monkey dance.
Ay waay, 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 xam nga ñaari njool la fi nekk, yow yaay gàtt bi léegi jógal.
Déedéet, Léegi na ñaari njool yi jóg rek, gàtta bi toog.
Waaw, kon ñu baara ko ba after léegi moom dina ko def.
Xale bu juddoogul, say tànka di bañ.
Déedéet, xam nga rek, maanaam su ma ne tànk bu bañ, neenut comme Xam nga rek, waaw.
dafay ut excuse.
Waaye Aïcha moo gën a aay pour def monkey dance.
Waaw, xam nga man dama njool, bàyyi gàtt bi mu def ko.
Moo tax sugar daddy yi.
Uncle Wally, man jànguma, xaw ma sax luy monkey dance. Dama fa ne dance la nii rek, xaw a yëngatu.
Waaye ok, jógal dance la.
Waaw, monkey yi nii di dance. Man loolu laa ko foog.
Kon waaye paa bi daal jàmbaar la.
Macha Allah.
Wasalaam.
Waaw, fu mu nekk nii, Uncle Wally, ma gis comme Sitanunku tamit ñu def loo xam ne lu rafet, lu jéggi dayoo, loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Nit ñi ñëw si, comme maanaam ñoom dañ lifin def donation seen doom yu nekk abroad, indi ay xaalis, def lu nekk, jënda bagage, distribute ko ñoom mi neen si comité bi. Yow foog nga ne comme ñoom mi nekk si kaw bi am idea boobu noonu, waaye ñun mi nekk fii, nekk waa Banjul, nekk fii nii.
Teeru bi.
Waaw, maanaam si wàllum yëngu-yëngu bi fii la gën a am doole. Léegi lan moo tax comme fii am na, bari na ay nombal tànka biir Banjul? Su dul Banjul rek, Gambie bari na nombal tànka yoo xam ne wanewuñ seen boppa. Surtout fii am nañ ay ñoo xam ne suñ si jaaree ndimbal dina ñëw. So man ma rafetlu ñoom luñ def. So di laajte comme ñun mi nekk fii nii boor bi nii, lan moo tax nit ñi mënuñ ta ñëw together, génnee ay xaalis? Waxuma la nga génnee xaalis jox ko nguur gi, waaye nga génnee jënda, dem si kër yi di joxe. Fu mu nekk nii, comme man joxe bu ma nekk di gis nit ñi di def, comme ñu ne ñoo xamante ne, comme ngeen baalal ma si kaddu bi, 'cause wax neexut. Nga ñoo xam ne seen kër yi dafa xaw a doy waar tuuti rek, comme ñu soona yi, ñooñu lañ ko nekk di jox. Waaye ñun suma maas yi, man maa ngi dëkka si kër boo xam ne mun naa ne maa ngi dëkka kër bu correct, maa ngi dëkka fu baax, maa ngi sol lu correct, ma génna, waaye man maa gën a soxla ndimbal boobu dan ku toog si kër boobu noonu. Ma di la laaj sa xalaat ci loolu noonu, yow lan nga si mun a wax tey suñ la doon laaj ci loolu?
Waaw, xam nga, li nga wax dafa am solo. Te waa Sitanunku la.
Noonu Sitanunku, waaw.
Sitanunku. Sitanunku, seen njaboot yi dañ def lu am solo. Parce que tey jii man, maanaam loolu mooy déggoo. Gis nga loolu ñu def, waa Kër Jarga def nañ lu mel noona. Seen njaboot yi nekk bitim réew ak seen njaboot yi nekk Gambie fii, ñoom ñëpp dañ form benn team, benn association. Gis nga seen WhatsApp group bi, soo fa duggee sa xol dafa seeda, parce que waxtaan gi ñoo waxtaan tey defal nañ seen dëkk lu bari. Sitanunku loolu ñu def noonu, seen ndaw yi li ñu def noonu lu am solo la. Te damay wax ne maanaam mboolem gox yi nekk ci biir réewi Gambie bi, gis nga buñ ko defoon bañ a xaar nguur gii, lu bari dina teggeeku ci ñun. Loolu moo ñu mën a dimbali.
Waaw kay, Uncle Wally, man nag dama dellu si.
Non, bàyyi leen, bàyyi, dimbale leen ma oncle gi. Mbaa mu jóg dem de.
Non, xaaral ñu jël Wally.
Waaw, léegi soppe na bi.
Jërëjëf kay.
Wasalaam.
Jëlal soppe na bi.
Man nag soppe na bi, man nag damay dellu si lu Aada doon wax léegi. Maanaam ñi nga xamante ne comme du part of comme affaire si, comme kii mu ngi sol lu baax, mu ngi dëkk fu rafet, comme moom tamit am na. Du loolu, affaire si bugga sa boppa la. Nga soo solee lu baax nga génn si biti. Ñi nga xamante ne ñu ngi koo def, suñ laajtee dinañ xam ne ndax kii am na lu muy dundee wala amut ko. Parce que ñeneen ñi sax dañuy xëy, suñ ndekkee duñ añ. Te noonu la ñuy gëmee Yàlla rek toog ba Yàlla dimbale leen lu ñuy amee pour
Te terewul dañoo sol lu baax.
Waaw, di sanse. Ñu ngi dëkk fu baax. Comme waaye loolu taxul ne comme ñu ngi am sax lu ñuy dundee. Kon nag yéen mi nga xamante ne yéen a ngi dimbale pour def ndimbal, da ngeen di laajte. Comme yéen boo ngeen xamul sax, ngeen laajte ñi leen gën a jege, ah, man de koñ bi fii maa ngi gis kii a ngi dëkk fii, mbaa moom tamit loxoom jot na gannaaw. Parce que affaire si du part of sol lu baax rek moo tax ñu ne kii am na. Léegi da ngay laajte ñu nga xamante ne amuñ, nga dimbale ñooñu tamit, ne ko comme ñu dëkkut fu baax ak ñu solut loo xamante ne wane na ne waaw, kii moom dafa am nii ak nii. Da ngay dimbale sa bopp, Yàlla dimbale la, soo mu ngoog.
Loolu am na solo. Xam nga tey jii, seen kàddu googu daf may delloowaat ci Alxuraan. Parce que Alxuraan dafa lim façon nit ñi nga xam ne maanaam ñoom ay miskin lañ. Xam nga miskin am na, waaye am na ñoo xam ne ay musaafir lañ. Am na ñoo xam ne dafa bari, dafa bari ay pàcc pàcc. Comme tey li ngeen wax noonu, loolu am solo la. Waaye yaa ngi génn sanse nga yaakaar ne kii am na li ci biiram.
Waaw, waaw.
Te fekk dina mbubb na am ko ci poosam. Dafa génn rek yaakaar Yàlla. Te li ci gën a métti mooy borom dafa rus a ñaan. Borom dafa rus a ñaan. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen problème, seen feebar la.
Waaw.
Ñàkk na ñaaw ñaaw, waaye rus nañoo dem tàllal loxo. Di nga gis sax, comme for exemple tey man mun naa jóg rek ñi xaaral ma dem seeti anti Ada. Su ma demee diis ko suma soxla, ma ñëw ba tiim ko, nuyu wante mu Ada na nga def, jaama, gëj naa la gis, nangam nangam. Am na kersa pour wax ko ne ko man lii Dina nuyu woon, xëy dama doon romb ne ma ne xaaral ma jaar fi ñëw seet si la, génn na dem.
moom kersa bi, waaw.
Su génnee ne xëy man maa ñàkk fayda.
Waaw.
Te ma ko ko wax, waaye fekk du loolu, kersa ma.
Kersa la.
Kersa gi la. Kersa gi mooy tax.
Léegi nag yow mi nga xam ne Yàlla may na la as tuut, bul xaar ku la ñaan. Ma wax la benn tiyaabu boo xam ne mu ëpp doole. Gis nga, nga ekkati as tuut, ñëw fekk Aïcha mii ne ko, Bariwul de, waaye jàppal ci li, jëndal crédit. Moo ëpp doole fuuf, ëpp yool fuuf. Kii ñëw ne la may ma nangam, nga may ko. Waaw, moo tax waa Sitanunku moom, wax dëgg ne Yàlla, man kontaan naa ci liñ def. Te nag comme li nga wax, ñun, xam nga si leen. Gis nga jàngoro ji, ñun la gën a sonal de ni ci waa kaw gi.
Ñoom yëguñ ko.
Ah, exactly.
Kaw bi boo fa demee nii right now, soo leen ne feebar bi, ñu ne leen, ah, yéen yéen a ko tal.
Wax kay.
Xewu fi. Kaw bi ñëpp a ngay eewu di dem naa ko.
Jërëjëf.
Ñu ngee dem naa ko, ñu ngi béy seen tool yi, ñu ngi si yeneen yëngu-yëngu.
Liñ béy. Gis nga ñoom, moo wax la benn système bi ñu dee def. Gis nga tey soo demoon seen store yi, di nga fa fekk saaku maalo yu dul jeex, fekk fa dugub yu dul jeex, fekk fa mboq yu dul jeex.
Waaw, waaw.
Mboq, ñoom lu leen neex la ñoo togg, ñun ñoo fi nekk di xalaat tey ndax dinañ am ceeb wala duñ am, waaye du kaw gi de. Loolu de.
Ba pare di dee ci bés bu nekk ak diw.
Mu ngi, ay waay, cere baase wala cere ndunguti.
Waaw, waaw, ak mbaxal bi.
Ah, yu faana faana yi, cere mbuum. Parce que ñu ne ay sa faana faana la.
Bàyyi leen, bàyyi leen débat faana.
Waaw, dinañ toog nga wax ñu si yëfi cere mbuum.
Ana sooyee nag faana faana.
Man cere mbuum neex na ma neex boo xam ne bugga naa koo lekk, waaye dinaa bàyyi Aïcha toogal ñu ko
benn ma ci lacciri bi. Boo ma yóbboo ci lacciri bi ma def Aïcha.
ñëwal si
Yow cere mbuum boo ci taamu, man nag cere mbuum dama lu ma si taamu.
Mooy ban?
Na am biiri xar wala biiri nag.
Man na simple rek.
Ah, déedéet.
Kese.
Waa Banjul la nag.
Ah?
Waaw, nga xam ne ñun jógee wuñ ci faana faana yi, comme ñoom xoja bombe nuñ ko dee toogee ak yooyu noonu. Ñun ñu ngi fii nii comme ñoom soppe na bi nuñ ko dee toogee. Aïcha.
Ah, yaa ngi tooñ de, soppe na bi gisoo moom fu mu fëlee, moom nee na ci biir xar Ak nag bi.
biiri xar wala biiri nag.
Ah, kon dafa mel ni Aïcha mu ngee nangu faana faana bi de.
Ba laxas ko.
Ah, mu ngee ñëw.
Non, yow.
Da ngay toll rek jël benn xam fa rek ak Non, déedéet, na duma faana faana, dégg olof taxul ngeen may ne faana faana, man Sow Pulo Jéeri borom nag ak meew yi laa.
mu ngee ñëw.
Man maay borom nag yi di mee soow yi.
Da nga indi soow na ñi ñi naan.
Ah non, man damay woyal ak woyal jeex. Man moo tax man su ma demee Kundam, ah, suma maam bu ma woyalee.
Soo demee fa?
Kundam, Kaolack.
Kundamati. Mooy seen dëkk.
Ah, dëkki faana faana la wala?
Ah, bàyyi faana faana bi.
Waaye faana faana yi bu leen ma mere nag, dégg naa ñu ne da ngeen dee lekka de. Foofu la faaxe koo.
Surtout njaayeen.
Waaw, gis nga. Njaayeen, njaayeen bugg a lekka iñaan siis.
Njaayeen yeeg jóobeen. Njaayeen yeeg.
Mbaa doo njaayeen?
Sant ma njaayeen.
Ah, waxuma ko de, man suma yaay Njaay la sant, waaye loolu lañ wax. Njaayeen, njaayeen bugg a lekka iñaan siis bañ tàngoor, ngeen baalal ma njaayeen.
Du ma nangu loolu de, du ma nangu ngay wax loolu njaayeen.
Ay, man duma malaaka yu ndaw yi la. Ci Yàlla suñu
Mu nga, waaye man nag damay xuus si wàllum Gàmbi ci luñ nekk léegi.
Suñu réew mi.
Waaw, waaw.
Lu xewati?
Gàmbi. Ah, ci ñoom daal si ay jëf rek lañ nekk.
Man saa yu ma yow ñu ne Gàmbi rek sama fi bind rek.
Waaw, ku fee eewoo daal sa fit war naa mun a dem de.
Te fu may fëlee mooy ci wàllum kër.
Mel na mi.
Kër mel na mi de. Gàmbi tamit boobu tam war nañ cee wax de. Parce que imagine ñetti cabinet. Ah, nga am sa waañ ak sa douche yëpp ci biir. Te master bedroom bi benn rek lay doon. Nga war a koo jëndee 2.8 million.
Allah.
Xam nga ne loolu tamit moom tamit war nañ cee wax de.
Ah kay, ah kay, ba pare luwaas seer na.
Luwaas seer na.
Ñii luwaas kenn xamul niñ toll.
Barke Yàlla.
Man foofu nag wax dëgg Yàlla, man damay wax ne nguur gi dinaa leen xelal leena. Xam naa ne dinañ ma seetaan te dinañ ma déglu. Yéen a ngi nii nag di ma xulli. Maa ko wax.
Mbaa du soppe na bi rek, avec soppe na bi, tout est possible.
Leena xam naa ne suñ ko defoon, luwaas mun naa wàññi ko ci dëkk bi. Maanaam nañ seet Gambien bu nekk, yow suñ àll bi bari na, àll bi yaatu na. Balañ koo jël di ko jox yenn compagnie yi, ñu di ko jaayee da 2.8 million. Te man mënuma koo am. Xëy na yow mënuloo koo am.
Am sa jaaxal.
Ba pare man fayeekuwuma salary boo xam ne àgg na 20,000. Boo àggee 5000 sax ci la yem. Ndéem àgg na ko.
Te boo amul 2 point million boobu noonu, pour 2.8 million boobu ma wax la, xam nga ñaata nga war a fay every month? Maanaam 20,000 bi nga wax. Yow boo amul salaire loolu. Non, fooy jëlee 20,000 ba war a fay every month?
Moo tax bari na ñoo xam ne dund nañ ci luwaas, maanaam màggee nañ ci luwaas, yaroo ci luwaas, ba màggee ci luwaas, far dee ci luwaas.
Billaahi.
Dafa métti.
Dafa métti moom.
Aïcha, comme li nga wax am na solo. Foofu tamit dinaa si bugg a dugga tuuti. Loolu yëpp soo ko gisee, ngeen baalal ma, lu ko waral mooy yërmande bi dafa des.
Dafa dee. Romb naa.
Yërmande bi dafa des. Wallahi, parce que man duma mën a imagine doomi aadama boo xam ne sa whole lifetime yaa ngi liggéey, yaa ngi fay luwaas, fayuñ la dara lu dul 1500 dalasi yu mel noonu.
Dafa métti.
Ay njaboot wër la.
Dafa métti.
Fay school ñëwut.
Wallaay ndeysaan.
Luwaas ñëwut.
Ndox bi
ndox ñëwut. Yow tey fii lu ma nekk di gis Gambia, ñu ngi ekkati système boo xam ne sooy fay luwaas léegi, sooy dugga si néeg dañ la dee laaj at least 6 months pour nga fay.
6 months boobu ñu ngi laa laaj ay 30,000, ay 35,000. Yow yaa ngi liggéey, ñu ngi laa fay 1500, ay njaboot wër la. Yow kañ nga am xaalis bu nga fayee luwaas boobu noonu ba yow nga war a mun a am dara loo mun a denca pour utal sa bopp kër bi nga mun a dëkkuwaay boo xam ne di nga fa mun a nekk ak say njaboot?
Gis nga loolu nga wax, xam nga 6 months boobu nga wax.
Waaw.
Man gis naa ñoo xam ne foreign currency la ñoo laaj. Dañ leen a fay in dollars.
Ba pare soo leen seetee loolu tamit.
Foog nga fay leen in dollars. Soo leen
Am na yenn borom kër tamit amuñ benn patient.
Man daal métti na daal.
Dangaa ñëw mu ne la suma xaalis laa soxla wala nga delloo ma suma kër.
Dafa métti.
Xam nga loolu tamit dafa métti.
Dafa métti.
Yow boo ñëwee xamuloo ni kii si condition bu mu nekk. Xamuloo ñaata la muy fayeeku salary. Mu war a dundal njabootam. War a jënd cash power. War a fay ndox.
Saaku maalo ñëwut te yow 1500 boobu suñ la ko fayee, saaku maalo mu ngay jar léegi 1250, 1150. Yow léegi looy dese ak li ngaa jox sa njaboot, fay luwaas ñëwut?
Dafa am yeneen yoo xam ne maanaam nguur gi dañ ko war a delloowaat palaasam. Price control amoon na fi. Rent control amoon na fi. Board of Health amoon na fi. Ñu naan ko Bodofel.
Bodofel.
Waaw, Bodofel.
Gars yi Bodofel yi.
Waaw, Bodofel. Faana faana yi, astafurlaay, jégal leen.
Yow gis naa ne man suma mbokk yi ni
Non, man suma jabar faana faana la. Suma jabar faana faana la. Waa Fass, waa Fass, Waa Fass Njaga Mu ngi nii.
boo demee doo añ. Boo demee doo añ.
Fass Jaaxo, Fass
Tey xam nga li ma jaaxal. Tey man lu mu gàtta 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 gàtta, jaar naa marché ba jënd suma koŋ.
Oh.
Suba si.
Mbaadu diwtiir bi nga woote waat.
Yaa ko tey.
Wala danga ko suba, parce que mu ne moom ñu demee si diwtiir rek moom dafa
Waaw, suma nattu la, waaye ci diwtiir koŋ laa bëgg a tey. Waaye da ngaa gis ne price control amoon na bu njëkkaan ba. Rent control amoon na bu njëkkaan ba. Loolu yëpp maanaam amatul fu mu nekk nii. Te loolu maanaam nguur gi dañ ci war a taxaw delloo si waat ko. Parce que tey am na tabax yoo xam ne ñu ngi laaj ay 2500 wala 3000, jaru ko. Parce que xam nga li tax? Borom lekk na njëgi loolu bu yàgga. Understand nga? Corrugate yaa ngee daanu, ceiling yaa ngee daanu, tabax bi ci boppam mu ngee crack. Nga nar see laaj.
Bu nawetee ngay taataan ci biir néeg.
Jërëjëf.
Doo taataan léegi sax soo soxlee néeg, xam nga li ñu la dee wax. Su nekkee néeg bi sax dafa am lu si yàqu, dañ la dee wax su nekkee yow mun nga koo rénover tal sa bopp.
Nga defar.
Nga rénover ko. Waaye instead of yow nga rénover, ñoom ñu delloo la ko si sa xaalis fay, duñ la ko delloo.
Déedéet.
Because dañoo seet ne yow yaa ko soxla. Soo ko jëlul, keneen mu ngi taxaw pour jël ko.
Léegi daal Man daal,
te loolu dafa métti.
torop sax.
Non, man nguur gi war nañoo seetaan maanaam compagnie yu am doole yi ñoo jox suuf yu yaatu yi. Ñu di ci laaj parce que liñ daa jaay si kër googu noonu 15 by 20. Yow nga nekk borom famille. Tey jii ñun xam nañ Gambie naka la mel. Ñun affaire yi takka jabar daf ñu neex. Benn ci man. Dégg nga, ñun dañ bëgg a football ci wóor ñu. Ci njaboot. Parce que lay fi la ni soo ñun waaw, 15
Man moom dama waaru man si takk jabar, takk jabar. Billaay man soppi na bi.
Booy, bu ñu leen takkutee doo leen sëy de, nañ leen waxante dëgg.
Waaye takka bu bari bi tamit moo dee waral lii.
Man ne bu ñu leen takkutee doo leen sëy.
Dinañ leen sëy moom, waaye daal avec débat takk jabar.
Bu ñu wàññee takka bu, léegi bu ñu wàññee takka ngeen wàññi mbaraan.
Déedéet, mbaraan sax du am de, waaye suñu wàññee takka bi dangaa gis ne na ku nekk em si benn rek.
Déedéet.
Ndax man yooyu daf may neex, góor goo xam ne si benn rek.
Waaye doo mbaraan, doo mbaraan.
Loolu déedéet, mbaraan.
Doo mbaraan.
Yàlla tere.
Sa jëkkër du mbaraan.
Déedéet, du dem. Fu moo dem, lu moo mbaraan.
Jànga yow.
Na toog.
Yow guddeeg Yaya Jammeh nga. Yow guddeeg Yaya Jammeh.
Waaye dafa mënta ne man moom boo duggee daal tëjal buntu bi rek sànni caabi bi géej.
Waaye xam nga liy wax ji mooy Yow da nga, yow yaa ngi bañ wujje ba pare, yow sa jëkkër di génne di def naka su dul noonu si.
du génn.
Déedéet, du def dara.
Sañ na ko.
Ëppal.
Ah. Na ñëw fekk ma ci kër bi.
Jànga.
Waaye man nag, man luy problème bi man, man jëkkër, suma kër moom, suma kër la. Su ma ñëwee, suma waaw ngay dox. Waaye boo génnee ci biti boobu duma ko lijjanti.
Kon yow yaa contrôle sa jëkkër.
Parce que dinaa gumba, dinaa tëxlu.
Moom lañ dee wax ne sa jëkkër la si biir néeg, waaye bu génnee si biti jëkkër yi ñëpp
Man nii laay def. Jabar ji contrôle jëkkër, yàlla na ma si dégg
doon. Mais waxuma contrôle de. Nag ma jox suma wàccuwaay.
Ah, sa wàccu, waaw, Ah, sa yoon nekku Mu dem jëli coronavirus dem jëli coronavirus indi la.
waaw, waaye boo génnee ci biti. moom. indi la. Fekk ci
Ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Li ma pour wax daal mooy nguur gi na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci seet affaire yi kër. Wax dëgg ne Yàlla, ay 2.8 million, loolu dafa jafe. Wax dëgg ne Yàlla, te yéen xam ngeen naka la dund gi toll. Su ma nijaay yaa ñu diggoon ne soo jëlee réew mi di nga wàññi saako maalo ba 500. Tey la saako maalo gën a seer. Nañ leen waxante dëgg.
Dëgg.
Non, damay wax dëgg rek.
Baadoola de lekkatut ba suur moom.
Dégg nga li ma la waxal nii. Te ceeb bi dañ ngeen a neexante. Dégg nga maam, du ma wax sax turi ceeb bi, waaye boobu noonu dafa sef. Neex. Loo ko togg mu dem ak moom.
Waaw, waaw. Boo ko sombee sax mu neex.
Mu neex.
Waaw.
Dégg nga, diggoon nga ñu fi saako maalo 500, kenn gisu ko. Waxi kër moom waxi noppi. Te yow yaa ngi nii nijaay mu ngi def affaire yi lifin yooyu noonu, luwaas kër. Wàññi leen kër yi nag suma nijaay.
Moo ma si jaaxal di. Man moom bu ko wàññee moom boobu dina ma neex.
Nañ wàññi kër yi, wax dëgg Yàlla, 2.8 million loolu kenn mënu ko am parce que jamono jii soo nekkutee ministre doo receive 20 million.
Dëgg.
Xaw ma 20,000. Kan moo receive 20,000 dalasi si jamono yi salary?
Doy na waar.
Ah.
Xanaa ñu laaj ñuy seetaan, ñoom mun naa am, mun nañ ñuy wax la ñaata ñooy, ñan ñooy jot a receive 20,000.
Ah, mu ngi nii, bu fekkee ministre nga, yaa ngi receive 20, baax na. Man nag receive ma 20. Su fekkee ne nag mun ngeen ñoo xeetale, na ngeen ñu xeetale, ngeen wàññi ko. Boo leen ñu munta may, na ngeen ko wàññi. Parce que li olof di faral di wax rek, gis nga, rongoñi baadoola mooy siim cere buur de. Te ñu ngi leen siimal seen cere yi. Na ngeen fexe nag may ñu ay bagage ci biir bagage yi. Mbokk yi, xam naa ne nag moom léegi li may laaj rek mooy lenn rek la. Man as a Gambian maa ngi génta war a dëkk si suma kër bu rafet.
Waaw, waaw.
Kañ lay liggéey ba am kër? Yow mi jàkkaarloo ñun, kañ lay liggéey ba am kër? Bàyyi nañ leen ko. Gars yi, ñu tàggatoo.
Kon nag léegi moom xam nga lu neex du doy. Waaye foog ñu yemal ko fi parce que buñ dellu see rek day gën a garaaw.
Te nag foog ñu dem dellusiwaat nag. Waaw, foog ñu dem dellusiwaat.
Waaw, waaw.
Maa ngi dem dellusiwaat te ñëw léegi nii.
Jërëjëf ba tey soppe na bi, waa ñu di la wax Pa Babou Cham dalal bu baax fii si Sahel Network TV. Di leen wax ne Pa Babou Cham nag xam naa si moom tuuti, mu nekk ndaw boo xam ne mu ngi yëngu si askan bi, because Pa Babou nit ñi rafetlu nañ la. Dox naa si sa gox, laajte naa nit ñi about kan mooy Pa Babou Cham. Si lu ma si jot a dégg, Pa Babou doon na ndaw boo xam ne xarañ na lool ci li moo def te xam na li moo liggéey. So through loolu, Pa Babou, tey dañ la bëgg a invite fii pour waxtaanaa yow about Banjul, because xam naa ni xam nga si Banjul lu bari, nga doon councilor boo xam ne sa gox rafetlu nañ la, Banjul rafetlu nañ la, nit ñi appreciate nañ la trop si sa liggéey ak sa xarañte ak bugga bugga bi nga bugga Gambia ak bugga bi nga bugga sa réew mi. Pa Babou, ñu ngi laa dalal si programme bi, di la wax ne bismillah.
Ah, jërëjëf, Aunty Ada. Yow da nga war di rëgiñ akara.
Bañal de, bañal. Mu ne bu ko uncle, yow tam bañal.
Bul ma wax aunty.
Da nga war di rëgiñ akara. Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal Councilor Pa Babou. Pa Babou, lenn rek lañ bëggoon a xam, sant nañ Ada ci kàddu yu rafet yi nga xam ne moom la wax, parce que def na gëstu ba xam yow sa tolluwaay ci réew mi. Te loolu, ndaw lu nekk rek dafay ñaan Yàlla, maanaam, soo tegee sa tànk si dara rek, am ci ndam ba nit ñi di wax sa mbaax. Waaye tey suñ doon wax Pa Babou Cham, kan mooy Pa Babou Cham ci tënk rek, sa jaar-jaar, fan nga juddoo, ban primary school nga jaar, high school wala secondary school ni man, parce que man BSTS, xam nga BSTS laa wàccee. Waaw, sa jaar-jaar rek, kan mooy Pa Babou Cham?
Su ma taajee loolu dinaa si kontaan trop pour tontu si. Parce que soo amee yenn place yi, nga dajee ñi nga xam ne bëggoon nga dem, lu nekk di nga ko dégg.
Loolu dëgg la.
Dama nekkoon xale bi nga xam ne suma waajur dugal ma school, ma jànga ba em fi ma war a em. Gi foofu concentré si football. Si football nag laa doon gën a yëngatu.
Football de.
Moom laa doon gën a yëngatu. Fu gox bi ñëwee soxla dara, ma ñëw gën a taxaw si. Ba soo nekkee di play football moom, Da ngaa film.
da ngaa film. Ñëpp laa xam.
Ku nekk laa xam.
Loo doon play, winger?
Non, goalkeeper laa woon, fu gën a óor si field bi.
Kon yow mën ngaa dénk réew.
Waaw, foofu la ma gars yi tegoon. Ma nekk fa. Pare activité yoo xam ne mu ngi xew si gox bi rek yëpp, dama dee gis lu mun a xew si gox bi. Damaa ñëw taxaw, mairie óolu ma, bàyyi ma seen doom yi. Am kilifa yu bëri yu ma oo, ñu ne ma ndaw nga, waaye gis nga lii. Lii ëllëg la. So comme ni mairie demee ba óolu la, bàyyi la seen doom yi. So yow gën see jàpp bu baax. Dama dee waxtaan ak xale yi, di waxtaan ak xale yi, di waxtaan ak xale yi. Di leen wan ne man tamit nekkoon naa xale. Te dañ ne loo doonul taalibe doo mos a doon sëriñ.
Déedéet, loolu am na.
So taalibe di waxtaan ak xale yi, am xale yu bëri nag dañ ma dee déggal. Sometimes seen waajur yi riite leen sax. Ñu wax leen, ñu leen déggal si gars yi ñëwee, man su ma waxee ñu déggal ma. So mu kontaan si trop. Waaye ku nekk dafa toog sometimes ñu bëri di criticize, Paa Babou kii lan la fi def, Paa Babou fan la jàngee, Paa Babou fan la jaar. Mais leen nag pour du ma si ñëw di wax ak yéen. Parce que ku ma xamut, du ma toog dina ma taman si ñoo xam ne ñoo ma xam. Wala nga ñëw nga challenge ma. So am naa challenge yu bëri, asi gars yi dee wax dama dee noppi. Parce que nga xam ne soo demee ba nekk leader, criticisme mënuloo ko bañ.
Loolu dëgg la.
Moo laa yóbbu.
Dëgg la.
Moo tax si gars yi di wax yenn yu bëri dama dee aju.
Kon fii palaat la boo xam ne tey jii, maanaam plateforme la boo xam ne su ma ne palaat nag bu leen foog ne dañ Waaw kay, mu jotaay la boo xam ne kon tey jii ñi nga xam ne xamuñ Pa Babou fan la jàngee, ban school la jaar, primary school, ban secondary school la jaar wala high school la jaar, yan certificate la Pa Babou am ba tey jii nit ñi di ko ŋàññi naan Pa Babou jàngut wala xam-xamam soriwut.
Du palaat yi leen.
Leeralal ñu foofu noonu, parce que am na feneen foo xam ne dinaa fa dugg, parce que xam naa ne emuloo fii rek ci sa jàng.
Loolu moom soo si waxee dinaa si sawar pour tontu si trop. Si bugguma ko na tontu Si media bi.
si da nga koy leeral. Waaw.
Dama bëgg ñu ñëw di jëflante man ma wax leen.
Dëgg la.
Parce que man dama dem Mohammedan school. Bu ma demee ba year Mohammedan, after suñ time suñ school Mohammedan bu ñu pare. Time boobu batch boobu ñëpp dañ leen yóbbu Kara ak Gaba.
After ma dem Garba, ma jàngee Garba after.
Garba, Garba.
Waaw, Garba Jahumpa.
Ah, Garba Jahumpa.
Mu nekk school bi nga xam ne foofu laa nekk tey mi BCC.
Ok.
After ma jeexalee foofu, ma ñëw, after ma ne suma waajur, man daal li ma gis fu mu nekk nii, jeexal naa school fu mu nekk nii, waaye maa ngi war a dem senior school fu mu nekk nii. Senior secondary school, waaye ma ne fu mu nekk nii daal, xaaral ma seet naka lay mën a amee. Parce que gis naa yéen ni ngeen di def. Ndeysaan. Si suma papa ñu ko xam. Ndeysaan. Ñëpp. Fan naa ñu bëri dina ne man suma papa moo tax ñu bëri xam ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nit ñu ko xam dafa bëri. Ma ne man tamit bëggoon naa xam nekk xale bi nga xam ne dinaa start di seet naka lay amee. Ma toog after si following year boobu daw ma, ma ne suma yaay man dama bëgg a seet naka lay nekkee nga xam ne dama nekk amkat. Nekk koo xam ne pour ëllëg kenn du ma yeb, sama benn moroom du ma yeb.
Am na solo.
Loolu laa nekkee after si at boobu ma dem start di toppatoo, start di am. Si following year ma dem after mu ne ma fu nekk nii ma bëgg léegi tamal private fu nekk nii. Nga jàng private fu nekk nga ñëw nga toog nga xam li nga xam ne teg. Ku lu wax ak yow nga ne ko man fii laa em. Pour ñu xam bu kenn xam sa bal ëllëg foo koo use. Moo tax fu gars yi dem bugg a ma challenge, dem ay si challenge, ma leen dem leen. Su leen àggee di ngeen gis lu fa nekk li nga xam ne na leen delloo gannaaw.
Dëgg.
Moo tax fu gars yi waxee rek ma ne teg. Soo ñëwee ne paa bu fuul la, yàgg nii, kii xamul dara, ma ne teg. Te soo ñëwee ñi nga xam ne dem ay masters ñëw toog ak man, saa yu ma waxee dañoo jàngee si man. Soo dama si dee over kontaan, ma ne leen man du ma mus a daw challenge. Mais foo leen ma mun a oo, dinaa taxaw, dinaa leen tontu li ngeen bëgg a ma wax, dinaa la si tontu bu baax a baax. Moo tax ma jël affaire ne leen teg. Ma leen fu nekk man yàkkamti ma benn doomi aadama. Te du ma gis dara lay ragal. Ku nekk yow yaa xam foo mu ne ak foo mu newut.
Dëgg la.
Mais ne man fi mu nekk nii, councilor yaa laa doole. Na gaay expect dinaa dem si house bi. Dinaa fa dem, su ma jógee foofu dinaa uti mayor. Incha Allah.
Te soo rombee mayor, président nga jëm.
Boobu kenn waxatu ko.
Laf cat.
Jeex na.
Lenn rek laay wax rek. Interview nañ la tey, nga bàyyi ñu xel ëllëg.
Yaa, jërëjëf.
Waaw kay.
Kontaan naa si trop.
Waaw, non, ah kay. Non, parce que nit ku nekk da ngay gëm sa bopp, te man dama bëgg nit ku gëm boppam, te dafa gëm boppam. Li olof di faral di wax rek, gis nga booy dee ci àll, Jërëjëf, mbaa ñay déggaat la nga tasaaroo.
na la gaynde rey.
Ñu ne li ko rey jar na ko. Loolu neex na ma. Dégg naa ne doxantu ji woon nga ba réewi China. Da nga demoon daani doole wala da nga demoon yokki xam-xam wala coronavirus bi nga demoon pour stop?
Boo paree nag ma dugg ci débat coronavirus.
Ah kay, kay, da nga ko demoon arrêté ji, stop ko wala lan?
Ah, boobu dinaa ci sant Yàlla trop bu baax. Si boobu di si gërëm sun mayor of Banjul. Nik moo ñu nominé toon. Ñu dem am fa benn séminaire bi ñu demaloon. Su leen moom jàngi. Waaw. IT, information technology. Gis ne fu àdduna bi yëpp fu nekk loolu moo tax.
Loolu la.
Tey moo tax tey
ah kay, ah kay, noonu laa doxee, noonu laa doxee.
So ñu dem spend fa 3 months. Fanaa ñun elected councillors yi ñun four ya fa nekkoon. Ak ñaari nominated councillors. Ak ki nga ay staff si nekk BCC. So ñoo fa demoon dajee fa suñu yeneen nawle. Ñi nga xam ne ñu ngi jógee Office of the President, ñi jógee National Assembly. Ñu rafetloo ko trop.
Ndeysaan.
Yóbbu turi Gambia si kaw a kaw a kaw a kaw. Ci ni si kontaan si lool.
Ndeysaan.
Ba ne yéen sa seen government dañu war a bàyyi fu mu nekk nii ngeen yokka.
Ndeysaan.
Yeneen 3 months.
Ndeysaan.
Nekkee suñ fa toogoon, coronavirus.
Nekkee suñ fa toogoon, kon yow maanaam yow mbaa toogoo fa àndaale ko wala yow danga ko fa bàyyi? Leeralal gars yi ñuy seetaan.
Non, sant Yàlla moom, ñu ngi ñibbi si December 28, 28 of December fekk nañu
Maanaam boobu corona bi xewagul.
Fekk mu ngi fa de waaye siwutoon. Waaye xam naa mu ngi.
Waa, ñu nekk sama gannaaw caméra mbaa.
Non, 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 fu mu ne nii man du ma def sax mu raxasoo ko de, man dama ko sotti si ba pare, ba pare kuboo ko man tamit.
balaa muy dugg Ah, kon baax na, kon nag leeral na ne moom ñëpp si na woon balaa corona bi di agsi.
Non.
Kon nag balaa ko bàyyi na ko fa kay.
Balaa moo tasaaroo.
Balaa muy tasaaroo. Far nag, waaye boobu sax agsi wutoon, xam nga ci nuñ koy mën a waxee, mu ngi emoon foofu sa China.
Waaw.
Waaw nag andiwu ko kay, sant Yàlla.
Kon sant
Kon ñu jàll ci leneen.
Di ñëwaat si foofu sax, tukki bi kontaan naa si trop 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 trop. Parce que dama daan woon suma gars yi time boobu, comme time boobu amee xel xale. Toog ne man de bëgguma tukki pour dara. Nekk professionnel rek, dem play, loolu rek moo ma ñor. Ma against tukki, suma gars yi kii ko wax, mais yéen tukki leen, man naa leen fi nekkal. Man famille bi dinaa am yëpp. Far Yàlla nag ne ma déedéet, di nga tukki.
Di nga tukki.
Ma dem ma won la. Am lu ma benn mag daan wax, mu ne ma intelligence doomi aadama, 99% yëpp mu ngi ci tukki.
Loolu dëgg la.
Ma dem gisal ko suma bopp.
Loolu dëgg la.
Ma gis li nga xam ne
Mosuloo koo gis.
Musuma ko gis suma àdduna. Su ma toogoon fii du ma ko xam.
Doo ko xam mukk.
Te bi ma jógee China ñëw, suma gars yi yu bëri ne ma digga digga développe nga sa boppa.
Dëgg la.
Gis nañ change bu bëri si yow. Ma ne lii mooy njëriñu tukki.
Dëgg la.
Ku tukki, da nga war a ñëw won sa dëkk ne, won sa réew ne lii moo taxoon ma tukki.
Dëgg la.
So kontaan si bu baax a baax, di si gërëm sun maire bu baax a baax si opportunité bu ñu jox noonu pour ñu dem biti, dem beneen dëkk, beneen dëkk, Dem jàngi xam-xam bu bëri.
jàngi xam-xam.
Waaw, di ko si gërëm bu baax a baax.
Tey bu ñuy ñëw, ban gox ci Banjul moom nga ilif? Ban gox Sa gox bi maanaam tey jii ban boor la ci Banjul?
Suma gox mu ngi nekk Jolof Town Ward, nekk si Banjul South. Banjul South nag mu ngi dooree Allen Street.
Allen Street.
Suma gox ni ko gars yi démarqué, ñun bu ñu ñëwee, mu ngi Allen Fitzgerald moo ko xaaj. Talali Fitzgerald bi dem ba Dobson. Dobson nga curve on your right. Mu dem ba Hill Street. Hill Street nga laaxa noonu on your right waat. Jël Hopkinson ak dem ci noonu yëpp génn si waat. Hopkinson jël Laswaaf ba Allen Street waat.
Allen Street waat.
So area boobu yëpp suma ward la. Mu nekk ward boo xam ne nag dafa musa métti.
Dafa métti de.
Waaw, dafa musa métti.
Loolu moom dinaa ci doon bëgg a ñëw parce que tey jii loolu laa doon bëgg a laaj tey yow, sa ward, lan nga fa, maanaam yan développement, yan yokkute nga fa def yoo xamante ne ni tey jii ku gestu rek ne Pa Babou, ndem gisut sa jëmm ji sax, waaye ku gestu rek ne Pa Babou.
Waaw, loolu dinaa si sawar a tontu. Nekk comme fi ma la ko waxee woon rek. Parce que dama gis ne soo demee ba nit ñi seen doom yi di ñëw si yow, ku bugg a doom ni doomam, foog yaayam papaam bugga la, lu mu la bañ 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 dina la bugga.
Loolu dëgg la.
Te gis naa loolu si ward bi. Loolu jeex. Mère yoo xam ne dama daan xoolee nu leen neexee. Waaye ñu gis ne nu ma jëflante seen doom, ñu ne kii ni ñu ko foog. Comme lu tubaab de, don't judge the book by the cover.
By the cover.
Comme ñoom noonu la gars yi doon, waaye after ñoom seen bopp ñëw ne ma, ñun fogee woon ak yow ni nga mel dafa ute. Ñun dañ gis ne yow moom sa digga di nga ko wax. Waaye du ma disrespect mag, du ma tontu mag, man dama bañ ne su may wax ak mag sax du ma la xool si biir bët. Waaye lii suma digga dinaa la ko wax. Nit dama nekk ki nga xam ne doomu jullit la. Te suma diinee moo ma may digga. Te digga wax ko rek te dee. Parce que da nga gis mag yi dañ dee wax fii comme Banjul, comme especially Banjul sax la mun a nun dee dundee suñu kilifa yi dañ wax ne fen bi jagaat moo gën digga bi yaaxa. Loolu waxinu mag yi la.
Waxinu mag yi la.
Waaye nekkul lu diine wax. Waaye mag yi dañ ko daan dunda. So moo tax ñun nag su dee ñun yëpp a toog tànki mag yi, ba tey mun nañu def loolu. Ñu jagal rek rafetal moom, xam nga moom Yàlla si boppam moo bëgg a rafetal.
Dëgg la.
So ma nekk si yooyu di yëngatu. Ba tey suñ position bi am ni councilor bi, am na ñoo xam ne duñ ma gis waaye dañ maa dégg. Nik man dama nekk ko nga xam ne maa ngi am jabar. Waaye dama ibil ñëpp bunta si yëpp, yëpp ibbeeku. Dama toog ba xaaju guddi sax dañ maa call.
Soxna si di fiir.
Sometimes mu lif ma ne ko understand nik position bu ma amee la.
Xam nga am na si jéeg yu rafet, jéegi jànq yi. Xale yi nga xam ne dañ juddu garaaw Yaya Jammeh taay, xale yaa ngi rafet rafet yoo xam ne.
Waaw, gis nga.
Yu baax laa lay wax nii yu bu ko jot si yow rek toog ba
waaye
Waaw, soppe na bi.
Non.
Baa ko bu jekkale, bul dugg ci débat yooyu.
Waaye
Non, mais xam nga li may wax, yow li ma wax xam nga ko wala boog.
Xaw ci lenn.
Xam nga ko de. Kon ñëwal, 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 ñëwal.
Baax na daal.
Li nga wax noonu sax naa si ànd ak si digg yow bu baax. Waaye yow yaay
Te danga ci ànd.
Non, dëgg la, non, dëgg la.
Bu baax.
Xam nañ ci dara, dëgg la.
Parce que dañ ne who feels it knows it. So So man maa ngi si dund bu baax, xam naa ko bu baax.
baax na daal, baax na daal.
So yow yaay moytu rek, nga xam li nga xam.
Ni foofu la.
Position bi nga amee. Jigéen daf da gis, moo da gis future góor.
Ah kay.
Sa leeraay moo ko gis.
Ñii.
So ñoom si loo nekk rek dañ see yëngatu bu baax a baax.
Ada doo wax, yaa ngi ree.
So yow yaay am sa fula fayda rek, yow nga xam li nga xam rek. Xam nga pour bañ pour ëllëg moo tax. Si jigéen si demee ba gisatu leer si yow, gisatu dara si yow, dafa dem si kenn ki nga xam ne mooy loolu.
Loolu dëgg la.
So yow yaay xam li nga xam, nga utu yéen ay bëri. So su ñëwee si mbiri suñ area pour développement ni boor boobu, man dama ko gars yi ne dama utee politicien yu bëri. Sometimes ma wax suma gars yi, dama ne man duma politicien. Ñu ne lu tax nga wax loolu? Ma ne leen politicien lu moo def dafa oo media bugg a ñëpp gis.
Ñëpp gis ko.
Mais leen am na benn boor dinaa oo media, am na yenn boor duma oo media. Comme wàllum développement, soo xoolee boor boobu tey, cleaning exercise yu bëri dañ ko dee def.
Set setal.
Set setal yu bëri. Yu bëri dañ ko dee def. Ba su ñu ma ko dee defal sax, man suñ àggee si ibi slab, man maa dee jël suma doole ne man dinaa ekkati slab si moo gën a diis, yéen jël leen peel ngeen peel rek.
Xanaa moo tax ngay enu tay?
Gisoo nu mu duggasee.
Waaw, moo tax ma ko laaj na moo tax muy enu.
So pour noppalal gars yi, pour gars yi gën a sawar. Te bala maa am place bi, dama ko doon defa gars yi ñëw ñëpp ñëw volontaire ñëw def ko. Joxuma leen dara. Sometimes suma ay nit yu baax dañoo war ma jox ma dara. Kontaan si ne ma keep it up, ma jël yooyu. May ko suma gars yi ne leen jël leen. So dama dem ba am place bi. Gis Banjul, gis project bi ñëw taxaw tey. Ñu ngi liggéey tali yëpp. Suma gars yi sometimes ñeneen ne ma ne leen bele, mais xaar leen. Benn cover tali yi yëpp suñu area. Parce que ñu sant Yàlla, ñun ñoo si gën a daw fas sax.
Macha Allah.
Suma ward.
Macha Allah.
So di sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
So may leen ni xaar ba yëpp pare, ñu seet ñoo bele, parce que man fu mu nekk bi may ut, da ngeen ñëw di jàppale ma, te joxuma leen dara. Léegi man tamit doo leen ma gën a gore.
Balaa maa defati set setal, foog ma budgetal leen xaalis bi nga xam ne nii man maa leen koo may pour suñ paree.
Macha Allah.
Xam naa ne yéen ñu bëri pare ngeen, bugg leen xaalis bi. Xam naa ni ngeen mel a man. Depuis démb la, du tey. Balaa tey. So doole ma gën a gore. Ci position bi, time la rek ñu jeexal si, ñu dundaat life.
Dëgg la.
Xaw ma suma njaboot kan a ko amee ëllëg.
Dëgg la.
Xaw ma njaboot yi kan lay amee ëllëg. Man xaw ma ëllëg fan lay mujjee. So àdduna dafa baax, politicien bu nekk ngay sóoraale.
Ngay sóoraale ëllëg, dëgg la.
Suñu xoolee si, dafa nga xool si ñëw si biir street lights si. Jolof Town dama ko dee wax. Jolof Town si light offee ba gars yi taal street lights si yëpp, fu la neex nga dugg si koñ yi. Man maa la wax loolu, fii laa ko waxee. Koñ bu la neex taxaw fa.
Lu tax loolu, lu waral loolu?
Yëpp laa leeral, mu nga leer nañ.
Macha Allah.
Dama ci taxaw ba mu baax.
Waay waay, Yàlla nga gën a leer waay.
Waaw.
Yàlla nga gën a leer a leer a leer a leer.
Amiin.
Di leer rek.
Ñu gis comme tamit ci loolu dinaa si dugga tuuti. Loolu sa gox rafetlu nañ ko. Because nit ñi ñu ngi gis ne Pa Babou lu nekk Pa Babou dugal na si loxoom. Mu doon loo xamante ne yombut ak yow dara, nga doon ndaw di liggéey, di jongante ak ay nit. So lu nekk nga dugal si sa loxo daal, Yàlla may la si ndam. Ñu di la jaajëfal si loolu torop. So Pa Babou, ma bugga laa laaj, when it comes to yow sa side, sa boor foofu noonu, ban challenging nga am comme concerning about warehouse bi nii di go on biir Banjul, loo xam ne nit ñi rafetlu wuñ ko, ñu ne nga dëkkal balaa dëkkuwaay, comme si lu Olof wax. So léegi ñu bëgg laa laaj, Pa Babou, yow luy sa xalaat ci yëfi warehouse bi biir Banjul fii as a councillor?
Loolu moom soo leen ma si laajee dinaa gën a kontaan bu baax a baax a baax pour tontu si. Pare yéen say bu ko waxoon sax dama leen di bég, dama leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Parce que li ngeen ma laaj nii yëpp, yëpp suma domaine la daal.
Ndeysaan.
Dama si kontaan bu baax a baax.
Dëgg la.
Parce que yi ngeen ma laaj dama si ëpp sawar pour tontu si.
Dëgg la.
Mbiri warehouse yi, biñ just ñëwee council, bala ñoo nekk council sax, Tunko, general councilor Tunko, di ko jaajëfal bu baax. Moom lañ gisoon te ñoom seen time moo njëkk a stop benn, stop Nando bu nekk Piñaay. Nekk foofu dafa ndaw torop. Mu stopoon ko. Biñ ñëwee si ñun suñ council bi, ñëw after things di dem di dem. First ban laa njëkk a start challenge ko, muy woon Long Street. Kër boo xam ne dama kër bu rafet, ñu jékki-jékki tas ko rek. Ne Nando daf ko sampa. Ma ñëw gis gars yi door foundation bi. Ma ñëw ma ne leen, ah, lii la gars yi wax. Ma toog suñu yenn fu am suñu yenn koto di ma naan yow lii mënuloo ko stop, da ngaa dem ñu paqueté la. Kii dafay ëpp xaalis. Ma ne ko, ah, anyway. Sant Yàlla si bu baax si li nga wax loolu, parce que man dama nekk koo xam ne man loolu ma dee puus. Soo ma ne lii mënuloo ko def, dama si dee sant Yàlla bu baax. Gars yi challenge ma, ma dem suñ BCC, dem joxe complaint bi. Ma dem suñ director of planning muy Katim Touré, waxtaan si moom. Oo Tunko, maa moom ñu ànda ñu dem physical planning. Parce que moom moo nekkoon suñu kilifa, moom mu ngi fa woon, ma jox ko cër bi. Nekk dafa am ñaar ñoo xam ne gars yi fa woon, ñëw nekkaat ak ñun, muy Councilor Tunko ak Pa Cissé. Di jaajëfal gars yi bu baax. Ma àndaa Tunko physical planning ñëw after ma gars yi ba ñëw stop loolu, contractor bi def ma ennemi, start di wax lu ko nee. Ma ne ah, kii bàyyi ma bàyyi ko. Parce que man li ma ñor laa lay def. Foofu stop, waa koñ bi génn si di ma naa waa jërëjëf. After ma ne lii daal du continuer. Xaaral ma oote meeting BCC. Ma nekk first councilor bu njëkk a oote meeting BCC. Ñu ma interview, maa ngi wax si télé.
Dëgg la.
Ma oote meeting si office yi suñ CEO bi, Moustapha Bathily. Ñu oote meeting, ma wax gars yi council si yëpp, dañ council si yëpp a ñu daje. Ba am kenn suñ council si mu ne ah, man de oote naa meeting ba sonn, kenn du ma dee faale. Waaye ma yow nga oote mu ñëw, ma ne ko mbiri Yàlla la, waaw. Ñu oote, ñu discuss si mbiri warehouse yi yu happen Banjul. Ma ne ko dama daan dégg ay kilifa yu bëri naan Banjul dina suuxi, dina suuxi. Xanaa fa mel ni comme Banjul yëpp store la moo nekk, moo tax gars yi di wax loolu. Parce que fu kenn dëkkut, su yàggee kay Yàlla def isi fa lu ko war a def. Mais fu nekk lii dañ ko laaj join hands together, ñu sot lii fanaa moo gën. After ñu waxtaan si, am neen seven meeting fanaa ñu ne physical planning. Yëpp maa dee attaque CEO ak suñu director of planning, ñu attaque di attaque di attaque. Di stop, di stop, di stop, di stop. Ba bi last meeting bi dama si boole MP si boppam. Far that day Honorable Ousmane Silla fanaa dafa tukki woon, fanaa mu ñëwutoon. Honorable Touma Ndiaye moo fa nekkoon ak Honorable Mohamed Ndaw. Fekk man that day moo la dem sax, suma yaram neexut, ma toog. Waaye after bu gaay pare, beneen su benn councilor bi nga xam ne suma brother la, muy boss Abdoulaye Gueye, nekk Portuguese Town. Mu ñëw after brief ma yëpp, oo ma defa ne, ma ne ko ah, ok, baax na. So fu nekk daal physical planning seen bopp ne ah, fu nekk daal nii la. Léegi nañ stop, parce que mënuma understand lu mel ni comme lu mel ni ay Long Street, ay Oxford, ay lu mel ni ay Grand Street.
Koñ yooyu 100% residential la.
Wax dëgg neex Yàlla.
Foofu mun la Container su fa duggee.
tuuti. Wax dëgg neex Yàlla. Xëju fa.
Maa ngi amee yëpp suma téléphone bi, su doon fii sax mën naa ko woon gars yi. Cycle si boppam sax du mun a jaar foofu.
Dëgg la.
Te yenn truck si gars yi dee offload, dañ dee benn seen boppi truck bi. So man day ñëw di defante gars yi, borom truck si defante gars yi, defante gars yi, fekk already yooyu ñu ngi fa samp ba pare. So amul benn loi bi nga mën a dem fu la mën a gars yi ne la yow tey kii amul benn right dugal fi container am.
Dëgg la.
Understand nga? Waaye mais leen as a council, ñun fan naa mën nañu mën a toog, ñu oo police, ñu meet gars yi. Ñeen fu nekk nii, nañu ko fen jàppale. Parce que soo gisee ñu ngi stop stores yi, trucks yaa tax. Mooy the most important thing, trucks bi la. Parce que police xale yi, parce que am na trucks yoo xam ne am na xale yu ñu fi rey. Waaye fii Gambia lu gars yi bëgg a xaar.
Non, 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 foofu bëgg naa nga leeral ko, maanaam trucks yoo xam ne am na xale yum rey, ci naka la leen reyee?
Parce que am na benn
Dafa tampon wala container yi daanu seen kaw wala naka la?
Tampon la. So te loolu ñaa mu ngi happen noonu xeegaan. Nga ñëw ñun Kent Street ak, waaw, Kent Street ak Anglesey. Ñun suñu time benn time container jékki-jékki na bàyyande ko foofu. Rey fa ñaari xar.
Waaw, sant Yàlla muy woon xar.
Xar. Ñu xam ne lii sarax yi
kay boobu kay moom dafa métti parce que yàpp bi mënoon nañ koy barbecue.
Non, non, kooku kenn du ko barbecue.
So man li ma gis daal, mbiri stores yi, the best way pour ñu mun koo stop. Parce que gars yi wane ne leen bàyyi ñu sampa store si suuf, samp ay residence si kaw. Fine, waaye su buggee def loolu, neen ba ay trucks yi, benn truck bu mu dugga Banjul. Na gars yi jël seen porte, mooy seen porte bagage yooyu.
Waaw, waaw, waaw.
Yooyu kese.
Seen pousse-pousse yooyu.
Mooy jël, mooy am na yu mel comme van yi.
Moto, waaw, waaw.
Seen porte ba mooy van yooyu.
Waaw, waaw, waaw.
Yooyu ngay allow mu ñëw dugga si koñ, parce que boobu si paagee, di nga am yoon pour romb.
Dëgg la, dëgg la.
Si koñ ñu mu ndaw ndaw.
Dëgg la.
So na gars yi jël yooyu, yooyu ñëw di offload.
Léegi yow fan nga xalaat pour trucks yooyu noonu tey jii bu ñu waree taxaw, fan lañ war a taxaw? Fan nga foog ne foofu la truck yi war a mun a taxaw pour offload ci moto yooyu noonu ngay wax noonu, yow fan nga foog, fan?
Waaw, man laay foog naa ne BCC ñu ngi leen joxoon foog naa bo ñuy jox gars yi Bond Road.
Bond Road, ok.
Foofu la trucks yi bëri di leen park.
Ok.
Parce que sometimes trucks yi ñu jaay la diggal boppam, sometimes gars yi jël excuse ne time yi taw bi, foofu duy daf dee poto poto yooyu noonu. Loolu du wax. Neen développe foofu, gars yi dem park foofu ñu offload. Comme ñoom sax léegi, su dul foreign park sax, ñoom ñu ngi dem ay boori Bond Road ak si yeneen koñ yu mag yi di park. Nga jàppa ko ku ñëw park te amu fa magasin. Jël beneen kon moto park di offload.
Te warul.
Si pare tilimal foofu yëpp. Ba pare dem bàyyi ko fa.
Bàyyi ko fa.
Understand nga ma mean? Yooyu yëpp correct. So man dama gis the best thing fu nekk li mun a def pour ñu mun a solve loolu yëpp. Neen ban trucks yi bu mu ñëw Banjul. Ñu jël seen porte bagage yi. Yooyu si boobaa moo war a ñëw di isi bagage yi.
Isi bagage.
Parce que kenn Yàlla ñaanu ko Yàlla. Mun ngaa toog container dam daanu place.
Ah, kay.
Rey ko over important koo xam ne ñëpp a important.
Ñëpp a important.
Waaye mu rey ki nga xam ne óor na ne kii dañ ko gën a soxla.
Dëgg la.
Mu nekk ak coow.
Dëgg la.
Famille boobu ak driver bi mu nekk fa, fekk driver bi sax li ñu ko fay bëriwut.
Dëgg la.
Fekk borom truck ba ak borom bagage yi mu nga toog place mu nga enjoy. Famille am nekkuñ fi.
Dëgg la.
Businessman yu bëri seen famille yi nekkuñ fi.
Dëgg la.
So yooyu comme government yi wala bàyyi xel si yu mel noonu.
Dëgg la.
Man suma area fan naa stop naa fa lu mel ni 12 store dama ko stop.
Loolu bëri na. Macha Allah.
Am na suma kenn koo xam ne si challenge naa ko, suma moom mu ne ma lu tax waxuma ko, ma ne ko man niituma pour dem stop store, ñëw di leen stop naa store. Niituma ko, da ngeen ma fi teg pour ma dimbali leen.
Dëgg la.
Man maa ngi fight lii.
Dëgg la.
Am naa si coow ak ñu bëri.
Dëgg la. Dëgg la.
Pare bu may jigee, bala maa ñëw di jigee China, am na benn time ma ñëw si ñu ne ma yow naanu sa daf la pare 50,000 dalasi pour mu sampa benn place. Ma dégg ko, mais yéen kenn la ngay ne ma November, ma ne November fan la ma fekk, ñu ne ma fekk, ñu la fekk China. Su naka xaalis bi ñëwee?
Non, def la ko Western Union.
Ah, ñeneen ne def la ko Western, mais leen àdduna.
Western.
Ñeneen du ñuy am xalaat bu rafet.
Soo jiitoo danga si wala bàyyi xel bu baax. Yu ne nag di ko dégg, waaye yéen ay dañ ne comme du ko Olof di waxee.
Ku boot bukki.
Xaj boobu la.
Wax xaj yi mbow la.
Su ma benn koto efital yi la ma dee wax. Soo ma ne ko yéen yu bëri, man maa dee aju. Du ma si sax wax bu bëri wala di si tontu sonal sa boppa. Li ñoo sampa ne leen dafay xaalis. Moo jigéen bu biir yam. Sampa dafa jóg.
Biir day jóg.
Biir dafa ñëw si kanam.
Ah, kay.
Mais ne lii la ngay wax, xaaral moom jóg, su jógee ba taxaw loolu tam. Ngeen ne waaw, councilor bi si boppam dafa lekka lii.
Dëgg la kay.
Parce que su ma gisee ma 50,000 su ma ko lekkee, ban njëriñ la ma amal? Te su ma xoolee yow li nga xam ne loolu la kooku sampal, kooku ñu ne November la jox. Man ñëw naa December 28. Ba tey, last week la kooku door a start liggéey bi. So su la kooku joxoon 50,000, ay 3 months, liggéey am ngi taxaw, dafa taxaw au milieu bi taxaw ne kii maa ko jox xaalis.
Maa ko jox 50,000. Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
So challenge yi si bëri dañ dee am, te man spécially biir stores yi, waaye dama ne gars yi, ñu am benn councilor ku ñëw Pa Cissé, moom dafa gore.
Fu mu toog, gars yi laaj ko, daf dee wax ne nañ gërëm Pa Babou, moom moo door lii suñu time.
Ndeysaan.
Benn start si biir store si ku nekk di si yëngatu.
Ndeysaan.
Ma ne ko Pa, man gëmuma I.
Ndeysaan.
Man I believe we.
Oui, am na solo.
Mbooloo Man lii laa ko.
mooy doole.
Foofu lay jaaree, laaj la suma last question bala ma laa bàyyee xale yi, ñu ñëw ak yow ci yenn yu sew sewaan yi nga gën a bëgg ak yi nga gën a bañ ak yooyu noonu. Tey jii fan nga bëgg a yóbbu sa ward? Tey jii fan lañ séntu ne foofu la Pa Babou soxla wardam? Fan? Goxam, fan la ko Pa Babou soxla?
Suma gox de, bëgg naa mu nekk si gox yu dàq si gox yi yëpp. Bëgg naa suma gox.
Mbaa luwaas seerul sa gox? Ndax man damaa bëgg a dëkk ci Banjul.
Loolu yëpp dafa am. Te fi gars yi waxoon ne Nando dafa ma fa jox xaalis. Dama dem condition ko place yu bëri fu mu nekk nii. Léegi daf ma def waay.
Moom Nando ci boppam.
Mu ne man xamul man ban façon nit la. Mu ngi door gis nit ku mel ni man. Démb rek ooyoo na ma place, dem naa fa. Ma ne ko man ragaluma, parce que damaa dugg gis caméra yi mu wóor ko. Ma ne ko man ragaluma dara. Man damaa ñëw. Ku def lu bon mooy ragal. Ma ne ko dama bëgg nag ñi nga sampal nii yëpp, suma gars yi ñoo fay dëkk. Mu ne ma nag gars yi mën nañoo fay every year. Ma ne ko waaw, no problème. Ma ne ko waaw rek, parce que loolu ma ñor.
Waaye fay every year bi dafa, loolu dafa seer.
Waaw laa ko waxoon rek.
Waaw, moom nga ko waxagum.
Loolu laa ko ne ko waaw. Waaye su ma ko si affaire bi ba taxaw naa ko ne ko every 6 months. Parce que Banjul, soo seetlee Gambia laa la mën a wax sax. Fii ñu bëri ñu ngi jël néegi luwaas tey. Di ñu laa charge ay 7000, 8000. Sa salary mun la ko fay.
Sànq ci gannaaw.
Jeex na.
Loolu lañ fi doon waxtaan.
Waaw, waaye 6 months ci power.
Ñaareel yëpp sa doom muy nekk bitim di yónnee.
réew di la Waaye 6 months ci power bi, loolu sax foog na ne dafa bari, parce que tey jii boo bàyyi xel power, ñun liñ juddu fekk Banjul fii, maanaam ay néeg, ay 5 dalasi la woon, ay 10 dalasi la woon. Xëy na ñun mënuñ koo fekkee, waaye suñ kilifa yi fekkee nañ ko. Te ñeneen ñi liñ la daan wax, fayal nga duga, maanaam jiitalal duga. Jiital duga lañ fi xamoon. Advance al benn weer, nga ñëw duga toog.
Léegi jamono bi da nga gisatut loolu.
Exactly.
Foo xam ne da ngaa dem ñu ne la ne benn weer ngaa fay wala ñaar.
Wala ñaari weer.
Borom kër yi si boppam sax ñoo amul patience.
Waaw, négociation rek la dee nekk, te loolu du tax nga am ñaari weer ba du la fa dugal. Luwaas seer na seer boo xam ne baadoola yi sonna nañ torop.
Li mooy Man foofu noonu dama lay ñaan, dama lay ñaan, su fekkee ne xëy na dem nga ba toll fa, naka ndax mun ngaa ñaan waa ji ne ko na ko defal nit ñi 3 months, parce que xam nga li tax mooy doole tollatul foofu, Pa Babou.
ñun baadoola yi sonna nañ torop.
Saako maalo yaa ma gën a xam ñaata la. Understand nga? Te tey jii, li tax nit ñi tànn la ba teg la fa, dëgg la, yaa ngi def li nga war a def, ak yaa ngi def li nga xam ne moom la nit ñi séntu ci yow. Waaye ba tey gis nga boor boobu soo fa, gis nga li nga wax ne loolu nga bëgg, nga ne da nga bëgg a dugg ci house bi, ak dugg a mayor, ak dugg a président. Caaxaan ma, gis nga loolu boo ci taxawee, man ci suma jëmmi boppam, man Banjul laay ñëw sànni see. Waaw.
Ba pare moom su waxee li ma wax, daf ne comme ñoom, mu ne moom problème yi ngay am si luwaas si Banjul fii. Banjul, waa Banjul dañ dee fay.
Dañ amut.
Moom loolu la lay wax. So moom mu sampa résident yi Kombo moo ko gënal mu sampa ko Banjul.
Dañ amut.
So ñoom lu
Na ñëw Kombo gi, man maa ngi nii, waa Kombo laa.
Kenn du ko dalal, Banjul doy na.
Ñëwal.
So ñoom moom lu mu dee bëgg a ñoom comme sampa ñee seen store yi, ñoom moo leen di gën a gaaw a isil xaalis. So mu leen tam yéen a ngi yoree nii, parce que soo bàyyee xel Banjul, commercial area bi dafa am fu mu stop.
Dëgg la.
Parce que ñun buñ soo bàyyee xel si gannaaw mu ngi stopoon ay boori Xeegaan. Xeegaan la stopoon.
Ah, ok.
Waaye léegi dafa dugg si suñu boor.
Dëgg la.
So yooyu yu mel noonu dañ ko war a stop. Parce que soo demee tey lu mel ni comme Fitzgerald, da nga am store nii na store yi nandu, am store yam nii. So si truck park, truck park problème am na. Every time gars yi call ma suma gars yi.
Cinéma bi nekkoon.
Foofu yëpp store la.
Léegi Léegi yenn truck driver dañoo ñëw rek comme Long Street.
yëpp store la.
Dañoo ñëw rek park Long Street. Kenn du génn di ko dugg. Rek suma gars yi call ma, kaay, ma ñëw ne ko, ma ne na driver, yow tam yu sa xel. Yéen lii make sense. Ñu ne ma non, si moto bi ñëwee dinaa taal ma romb. Ma ne ko machine nga wax de. Soo taalee mu bañ a taal.
Mënu ci dara.
Safara taal fi reyloo nit ñi.
Ah, kay.
Ma ne ko sóoraale, su ma ko waxee rek gars yi tiit ne wax nga dëgg. Mais leen lu nekk ñu da ngaa seetlu si kanam, xel mooy yóbbu nit. Lu nekk seetal soo ko def. Na amul after effect di ko sóoraale dafa over important. Waaye fii ñun ñu bëri ñu ngi seetlu, ñun daal na happen rek ñu jël action.
Nandu na xam ne nag India du India la.
Waaw, India la moom, fanaa moom mi fanaa moom, fanaa Freetown la jógee.
Ba tey rek.
Xaw ma Sierra, waaw, Freetown.
India la. Na xam ne India 1.3 billion doomu aadama fa nekk. Store yi bëri wuñ fa kat. Dañ koy waxal. Ma bàyyi leen ak Kansolo ngeen laaj ko kii yooyu noonu. Waaye bàyyi leen jooy waay ngeen woo waay. Damay ree de.
Gis nga man, man, yow soppe na bi, bàyyi ma waay, man doo ma reeloo bi ma xiif te añaguma.
Damay ree de.
Loolu mënta ne.
Bàyyi leen jooy, damay ree de.
baax na Daal.
Damay ree de.
Man nag, man damay bàyyi de.
Wasalaam. Bon, man nag damay wax ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan, ñi nga xam ne ñooy government bi, ñu dimbale ñii di councilor yi, parce que doo nekk sa gox, ñu fal la pour nga dimbale leen, ñu def li nga xamante ne loolu lañ leen sant. Ba pare suñ ñëwee waxtaan ak yéen, ngeen em si waaw te di ngeen jëf. Kon nag da ngeen war di jëf, waxtaan ak ñoom, ñoom tam ñu wax leen li nekk si ñoom. Su ko defee ñoom tam ñu seen liggéey bi mun a gaaw, mun a yomba. Waaye suñ leen waxee lu nekk si ñoom, ngeen ne waaw ba pare defu leen ko. Suñ demee lan la ñoo mën a wax ñi nga xamante ne ñoo leen dëkkal? Dafay métti si ñoom. Kon nag Pa Babou, kontaan nañ bu baax a baax si li nga xamante ne yaa ngi ko def si wàllum warehouse bi. Parce que keroog man tamit génnoon naa dem waxtaan na ñi nga xamante ne ñoo am warehouse seen boori kër yi ak jaaykat yi kéeg yi nga xam ne ñoo nekk boor yooyu tamit, ñoom tam ñu ngi complain. Ba pare wàllum pollution bi tamit, dañ dee dem foofu noonu pollute leen, ba pare doo nekk di jaay lekk. Biir amut foo xamante ne da koy ubbi di raxas pour génnee li nga xam ne moo nekk foofu, te doo nekk di jaay lekk muy am saxaar. Ba pare ñu ñëw wax ak yow, nga ne boo buggee nii ak nii ak nii. Comme te tontu dafay ñagas, te loolu tamit rafetul. Loolu dafa ñaaw torop. Cooj bi tamit noonu. Dangaa gis ñu nekk rek karang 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 seen feeraay foofu noonu, bugg a taal oto bi, ñi suñoo jàng si biir, loolu tamit dafa over métti. Soo ñu dimbale suñ bopp rek, Yàlla dimbale ñu. Loolu laa la mënoon a wax, Pa Babou.
Waaw kay, mu ngoog man nag.
Jërëjëf. Plus di ñëwaat si foofu di la ne comme mbiri ñun tam Banjul, problème bu ñu nekkee tey ñoo ko teg suñu bopp.
Waaw, Banjul de.
Waaw.
Ci naka?
Parce que da nga am sa kër. Te kër Banjul yi nga gis yëpp kër famille la.
Dëgg la.
Waaye da nga jël sa kër nga jaay, nga sampi kombo. Te kooko jaay foreigner bi.
Waaw, dëgg la.
Foog naa BCC si boppam ñun fi ñu nekk, ñoo war a jël action si loolu. Ñu try National Assembly di si yenn yu bëri. Suñ ko passé foofu rek, jeex na. Ñu ne kuy jaay sa kër, BCC nga dem. Su ko BCC mënut a jënd, nga seeti keneen si biti nga jaay ko.
Dëgg la, dëgg la.
BCC mun naa jël loolu, dem si banque si jël loan, seet yu moo sampa, ñu am council, wala am ay council resident dafa over important. Soo ñëwee sax ñu ne bi kër council, council am na nu moo defee ne bu baax sax, dina am kër yu bëri Banjul yi nga xam ne kër council la moo nekk.
Dëgg la.
So man fanaa loolu moo gën sax, parce que boobu sax
dafay delluwaat foofu, ñu delloowaat ko ci réew mi.
Exactly, parce que soo bàyyee xel yow bi ma demee tey nga war a collect rates. Yow kër yi ñeneen yi defee ay thousand, ay 1,500, ñeneen ay 1,000. So what about nga dem wala jël ba kër boobu tey, nga jël ko, jël loolu si banque bi, nga fay ko, jeexal banque bi, nga moom building bi. Cekkal ku nekk ñaata la moo fay.
Dëgg la.
Tey su gars yi di charge benn, léegi ay benn salle ñaari cabinet ay 6,000 la gars yi di charge. BCC nga ñëw jox ko doomi Banjul ne 2,000 dalasi.
Wax dëgg ne Yàlla.
Kontaan.
Ah kay.
Cekkal loolu fu mu nekk, si yàggee ñu am seen kër yi yëpp. Si yàggee dina jël seen kër jaay ko BCC.
Dëgg la, dëgg la.
Si yàggee BCC contrôle Banjul.
Dëgg la, dëgg la.
Foog naa man lii laa gis. Te even time my campaign, dama ko waxoon.
Ah kay. Yow Yàlla na la jox BCC. Fii laa koy waxee, man maa lay warlul man. Man maa lay warlul man.
Parce que Fii la yëpp dafa.
Non, maa koy warlul de. Waaw, fexeel daal ba su la ko Yàlla mayee, man bëgguma nga yóbbu ma China.
Coronavirus ba fa de.
Dem Wuhan de.
Coronavirus ba
Waaw, man bëgguma dem Wuhan. Waaye bu soobee Yàlla, xalaat bi nga am nii, non, man lii laa bëgg si ndaw. Gis nga nit da ngay xereñ. Nit da ngay xereñ. Tey gis nga li mu wax nii, bari na ponkal yoo xam ne bari nañ bee jaaw te xalaatuñ loolu noonu. Te li mu wax dafa xelu. Te loolu moom mooy, maanaam loolu moom mooy yóbbu réew. Parce que tey jii BCC su fekkee ne maanaam building yooyu yëpp moom moo ko moom. Yow yaa ngi collecte loolu noonu, waaye yaa ngi ko dugalaat ci biir réew mi, because yaa ngi sampaat feneen ak feneen ak feneen. Bu yàggee Banjul ñëpp del si waat.
Non, léegi xam nga yëf yi lan la sax, léegi affaire si liggéeyal sa poos la. Affaire si liggéeyal sa poos la. Xaw ma ndax understand nga fi maa waxee. Yow tey dangaa toog nga gàdda ay nit tey, ma ne leen toppaleen ma, ngeen fal ma, def leen ma lii. Su ma toogee, waaw, su ma toogee dinaa la jëndal saaku maalo, dinaa la yóbbu China, bul wax dara, yow moom dinaa la yóbbu. Dinaa la yóbbu China, dinaa la yóbbu fii. Léegi yow tey nit ñi yëpp jël seen óolute teg ko si yow, ñu jiital la. Def lu nekk nit ñi dinañ ci dugga pour gis ne waaw, dige bor la. Pour nga taxaw tey, yow nga taxaw, nguur gi di la fay, su nit ñëwee si yow mu complain, looy njëkk a def? Su borom dem ne, ah, lii la def, maa ngi ñëw, su borom demee, kii dafa bari problème, kii dafa def lii. Yow tey nguur ba nga laa fay, yaa ngi génn di dem si nguur gi di ko laaj. Lii lañ soxla, dañ bugg a defar lii, dañ bugg a sampa ay lampa, dañ bugg a def phone, dañ bugg a def xaalis boobu su ñëwee anamu fu mu dee dugga?
Sa poos.
Sa poos.
Bribery ak corruption bi lañ war a wàññi.
Ñu gis ne comme Pa Babou laajte nañ sa waa gox, gis nañ man suma boppa man gis naa ko. Pa Babou ngi dugga without comme politique bi, yaa ngi dugga, yaa ngi dimbale sa waa gox. Comme tey ni nga ko waxee, du lu nekk la ñoo wax. Am na yenn yoo xam ne yaa ngi koo def te yaa ngi koo nuba. Gis nañ sa yëngu-yëngu si lu bari, dugal nga sa loxo si lu bari. Pa Babou ngay yëngu lu yëngal Banjul. Lépp loo xam ne nit ñëw na si yow, yaa ngi Pare nga see taxaw pour jàppale sa gox. Yaa ngi def ay activities yoo xam ne laajuloo si xaalis si kenn, sa own poche nga dee jël di ko def. Tey ay ndaw yu bari danga leen dee dugal si loo xam ne sa xaalis nga dee jël di leen fay, si loo xam ne nguur gi joxu la ko. Léegi yow Pa Babou, tey man su ma la waroon a laaj tey, yow su la nguur gi ne woon tey, Pa Babou, dama la bëgg a jox xaalis bu bari, comme huge amount of money, pour nga def si dara, tey yow lan mooy si sa xalaat ak yow ban
Lan nga cee bëgg a
Lan nga cee bëgg a def, waa, ak yow lan nga bëgg a, ban ite nga am pour sa gox tey, loo xam ne suñ la tegaloon xaalis di nga ko doon liggéey?
Loolu dinaa si sawar a tontu. Waaye bala maa tontu foofu, ma njëkk a dëgëral sa wax bi, comme mbiri nguur bi si kaw. Fan yii dama ko dee waxtaan ak suma gars yi, jibi ma tukkee ba ñëw. Ma ne da nga tukki pour nga gis, nga xam, nga jàng lu bëri. Waaye dama gis ne tey soo xoolee government, ñu si kaw ñëpp ñu ngi tukki dem di ñëw. Te ñun suñ tukki bu ñu dem, ñu ngi door a tukki si suñ life benn yoon. Dem tukki 3 months, gis lu bëri, bëgg a ñëw pour implement ko fii. Mu ngi nekk problème. Nit amul support. Ñii di tukki di dem di ñëw, ministère yu bëri dem dem di ñëw. Nga dem ba gis yëpp. Yow nga ñëw tey, ñoom dafa mel ni comme ñoom lan la gars yi after comme lu Adama. Yow per diem rek.
Waaw, sa poos bi.
Parce que tukki nga, gis nga dëkk yëpp, àdduna bi ñëpp développé. Amul kenn ku ñëw ne la bu ma tukkee lii laa fa jël, lii laa fa jànge, su ma ñëwee Gambie nañ ko def nii. Si ñëpp defoon loolu, foog naa Gambia passé nañ fi.
Passé nañ fa. Loolu dëgg la moom.
So di rafetlu sa wax boobu, di ko dëgëral bu baax a baax. Peut-être di wax ne loolu tam dëgg la. Plus si government dama ba toog tey ne dama jox xaalis ne ma pour lii sa gox. Pour man, pour wala suma dëgga. Foog naa du ma ne lii lay def. Dama am a ward development committee. Ñu man li may def rek ñoom laa dee oo, jox leen cër bi, ñu toog ñu waxtaan. Through Local Government Act bi moo ñu wax ne councilor bu nekk da nga am sa ward development committee. So man du ma dee jël suma xalaati boppa. Su ma amee suma xalaati boppa dama ko dee teg ne teg. Ma bàyyi leen ku nekk wax. Mais man de anyway lii laa suggest.
Lii laa xalaat, ok.
Lan ngeen ko gisee. So lu dee happen suma area lu bëri, man crédit bi yëpp Ñoom laa ko dee delloo.
ñoom nga ko delloo. Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw, kon xam ngeen ne firnde na ne moom du dee wax aay, moom wii la dee wax.
Waaw, moom.
Kon man moom, macha Allah.
Loolu am na solo, kontaan naa ci loolu. Xam naa ne nag ku ñàkk a jot nga. Ndax ku mel ni councilor, nit ñi di la soxla suba ngoon guddeeg bëccëg, yow teg la benn place, diir bu yàgg dina xaw a jafe. Lan moo la gën a neex ci sa àddina, loo xam ne benn jëf la, benn jëf rek, benn jëf boo xam ne def nga ko te saa yoo ko xalaatee rek sa xol sedd guy?
Jaamu Yàlla.
Non, xam naa jaamu Yàlla, li may jaamu
Jaamu Yàlla lu yàgg la. Yàgg la, lu nekk si yow soo ko xalaatee.
Non, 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 maa ngi ñëw sax. Jaamu Yàlla la, dëgg la. Waaye ci ban boor nga jaamoo Yàlla ba yëg ne tey sa xol lii de def naa ko, jaamoo naa ko Yàlla, suma xol sedd na? Moo xam sa jëflante nit ñi wala yow si sa jëmmi bopp loo xam ne loo def la.
Mooy génnee nit si fompa rongoñi nit.
Mooy fompa rongoñi nit. Maanaam daal def nga ko lu bëri te saa yoo ko xalaatee rek sa xol sedda.
Waaw.
Lu tax sa xol di sedda?
Dama ko dee xoolee comme suma bopp, su ma bëggoon ba wala jooy, nit fompa suma rongoñ, lu may feel.
Ndeysaan.
Mbégte boobu.
Ndeysaan.
Ak ñaan bi may ñaanal kooku.
Ndeysaan.
Moo tax lu nekk su ma ko def suma bopp laa ko dee xoolee.
Tey lan moo la gën a naqari ci sa àddina, loo xam ne benn jëf la, loo xam ne xëy na nit a la ko def wala daf la dal mu naqari la ba jamono joo ko xalaatee rek nga sedd daal?
Mooy wax lu la leerut.
Est-ce que mos nga wax lu la leerut ba saa yoo toogee rek xalaat ko rek mu wàccee sa lépp?
Soo gisee ma ñeme cële, du ma wax dara loo xam ne dama ko wax suba, ngoon ma ceeñ li ma wax.
Ba tey kon waxaguloo ma lu la gën a naqari. Yow lu la di gën a naqari, yow laa wax, yow loo xam ne.
Mooy wax lu la leerut, moom laa wax.
Non, non.
Comme nit wax li nga xam ne leerut.
Ndax da nga wax lu la leerut?
Non, non, boobu du ma ko jëfee.
Dama soxla nag loo xam ne yow daf la naqari.
Waaw, soo gisee ma mooy lu nekk sama bopp laa ko dee dundee.
Waaw.
Parce que dama gis ne man su ma demoon tey, ma xoolee comme yow, ma wax la loo xam ne óor na leen ni neexu la. Ma xool sa action ni nga fiilee. Dama ne man su ma ko defee du ma neex. Moo tax ma ne wax lu la leerut. Loolu moo tax ñu ne la lépp bi ne l'islam si wax daf ko aaye.
Waaw, li nga wax yëpp nangu naa. Waaye comme tey jii, exemple bi ma laa jox mooy man tey dóor naa benn xale, dóor naa ko dóor yi, maanaam dóori ndaanaan bu gaaw boo xam ne, xam nga dóori ndaanaan dafa am, dóor ko dóori ndaanaan yu gaaw. Waaye saa yu ma toogatee rek, su ma ko xalaatee rek, dama dee jooy. Lu tax? Xëy na dóori ndaanaan bu gaaw bi dafa métti wala dafa gaaw a jeex. Xam nga yaa ngi la ko.
So da nga réccu ko daal.
Waaw. Kay, jërëjëf. Foo lay waxee? Lan?
Li ma gën a naxari tamit si mun naa wax si beneen boor ne réccu si li ma later dugga si politique.
Ok, kon
pour encourage ndaw ñi. Won gaa yi ne councilor yaa bi ñun suñu bos la.
Ok, ok.
Parce que dama gis yenn yu bëri yu may yënga jëm wanteel si yëngatu. Mag mënu ko def.
Ok, mu ngoog. Beneen bi ci des mooy fi may
Plus di yokka si leena, Demoon naa ba wax kenn seen gars yi fii, di Papa Diagne, suma brother. Mbiri dafa am suñ former councilor bu fa nekkoon bi Njaga Jammeh. Bala mu faa nekk, suma benn papa fa nekkoon, Mbay Bopp. Nit lu baax rek la gars yi day jëf. Dëggu. Mbay Bopp mu jógee, Njaga ñëw jël. Bu ma ñëwee, ma ñëw jël si Njaga. So amoon benn projet bu mu fa amoon, defoon ko fa, mu nekk benn hall suñu centre bi. Hall boobu nag bëri woon na wax suñu time yi campagne. Ay man nekkutoon suma bëti man. Talu ma woon hall bi sax. Man leneen laa taloon. Ba after bu ñu winee, ñu ñëw after ñu def suñu swearing bi, ñu dem office, after ñu seet nga ne ma fu nekk hall bi ne ko jox. Gars yi bi si dem jël caabi bi si moom, after gars yi hand over ma caabi bi. Caabi bi kese la ma gars yi hand over. Njaga nekk koo xam ne tamit mu nekk ku baax si gox bi. Dama dee waxtaan ak moom bu baax a baax. Parce que yàgg na si politique. So dafa nekk gars yi si yenn yu bëri. So hall la ko defoon. Te buñ ma ko jox, mu ngi amoon benn lab bu fa nekkoon, lab bi du daan fay. Waaye comme si biir nit ñi dañ ñëw wax ni lii mu ngi fay, ana xaalis bi, lu nekk la gars yi day wax. So after bala ma tukki, ma waxtaan ak suma gars yi, gars yi ne ma léegi dañ foog ne affaire si nañ ko demarcate, ñu xaaj yëpp. Xaaj yëpp def ko ay shop, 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 shop. Fu naa jox ko nit ñi, gars yi njëriñoo si. Waaw ko, mais anyway, loolu de dëgg la. Waaye nañ si agree ñun ñëpp, ñëpp rafetlu ko. Mais li maa ngi tukki, su ma ñëwee dinañ ko door. Ma tukki ñëw, change yëpp, def fa yëpp ay bitik. Si gannaaw foofu ñu ibbi fa ay car wash. Fan yi ñu ngi fa wala ibbi benn fuur, fuur yi seen fuur. Nekk suñu area boobu, benn fuur yi seen fuur moo nekk boor bu Banjul sax nga ne ñaar rek la. Ñu wala ibbi loolu yëpp foofu, am na ay bitik lu mel ni ay five to six bitik mu ngi fa. Am benn jigéen tamit bi nga xam ne dama ñëw fekk ñu ngi comme ñu ngi tas kër bi si kawam. Ut na néeg ba sonn amut. Defuma ko ndig politique, defuma ko ndig dara. Ma gis ne kii si community bi la dëkk. Lii alali ward bi la. Du man suma alal. Te man ñii laa fi nekkal. Fekk si gannaaw foofu mënuloo ko def store. Mënuloo ko def bitik. Parce que kenn bitik am dafa nekk si ruxa nga ko jox. Ma ne ko anyway, ibbi naa shop si yëpp si kanami koñ bi, Ken Street ak Angle Street. Bii si gannaaw la nekk, si boori car wash bi. Foog naa yow soo ñëwee mun ngaa jël fii. Mu dem check, gis ko, mu am ko, mu ne ma fii baax na. Koñ bi yëpp rafetlu si loolu. Gars yi kontaan si trop. Car wash baa ngee dox. Bitik baa ngee dox. Mu nekkee as dafa am kenn ko xam ne dafa am xaalis sax, mu ne dafa bëgg a ñëw samp bitik. Ma ne ko léegi da ngaa samp. Ngay fay half, di génne half si li nga dugal, ba suma term jeex. Suma term bii si jeexee, bitik bi alali ward bi la. Borom car wash bi tam di same nañ ko wax. Ne ko lii dafa nekk building ward bi. Yéen after kuy ñëwaat, xaw ma man la, xaw ma kan la. Su ñëwee, mooy seet lu ko neex mu charge leen. So lii alali ward bi la. Ma ibbi si kanam yëpp ay bitik.
Macha Allah.
So ma waloon ko nag launch. Far gis coronavirus bi ñëw.
Waaye corona bi yàq na lu bëri waaye.
Man ndox ma la, waaye mburu bu tàng boobu suñ ko
So gars yi mu ñëw after yaaxa yëpp, ma sant si Yàlla tam bu baax. Nekk wax bi bëri na si biti, ku nekk a ngay wax: ana suñu xaalis bi? Xool bi nii suñu xaalis bi, kii jël suñu xaalis bi, kii mu ngi lekk suñu xaalis bi. Ma ree rek, ku ñëw wax rek ma ne waaw, ma ne wax leen gars yi xaalis bi lekk naa ko. Parce que ku nekk dama bëggoon a launch affaire si, te dinaa ko def after this coronavirus si jeexee. Won gars yi ne ku nekk kañ la door, kan la moo fayee, fayoon si man sax. Fayoon si man. Si kan la moo fayee. Parce que last month bi nekk ni April, gars yi dañ fayoon, ma ñëw suñu boy bi, ma dem suñu secrétaire, ma ne ko, képp koo xam ne dafa fayoon, delloo ñëpp seen xaalis.
Nga may leen ko.
April bi bu kenn fay.
Est-ce que baax na.
Lii du suma alal, alali ward bi la.
Dëgg la.
Te ñi dëkka si, ñu use lii yëpp, si ward bi la gars yi dëkka.
Si gox bi.
Seen alal la. Soo gis problème bu nu mu mel nii, su ma fayee ko ñii lu rent, man du nekkuma ku baax.
Dëgg la.
Parce que problème bi ñoo dundal nii ñëpp a koo fii.
Dëgg la.
Ma ne leen nii nag bu kenn fay, delloo ñu seen xaalis.
Rafet na.
Ma des ko si groupe chat bi, ci la ñu def suma gars yi ñëpp agree.
Macha Allah.
Ma yóbbu ko si main groupe chat bi nag, wan gars yi ne lii de def naa ko.
Macha Allah.
Pour ngeen xam ne April bi ñii fayuñ ko.
Jërëjëf.
Parce que maa ngi prepare after suma time si jeexee, si gars yi ñëwee di ma naan kañ la kii fay, kañ la kii fay.
kañ la kële fay, Loolu rafet na.
Documents yëpp maa ngi pack yëpp, seen receipt yi, seen everything. Yëpp maa ngi ko jël di ko pack pour Daw ma coow.
Dëgg la. Mbokk yi, loolu rafet na bu baax a baax. Wax dëgg ne Yàlla, Pa Babou Cham lañ dalaloon ci kër gi. Amoon na moom waxtaan gu jaar yoon, mucc ayib. Wax dëgg ne Yàlla, ndaw la ku jar a jàppale la. Kon yéen mi nekk bitim réew, woot bi nga xam ne moom la amee ak yeneen council yëpp sax mun ngeen leen a jàppale, waaye rawatina moom, kàddu yi nga xam ne moom la gaaral, te tànk yi nga xam ne moom la jël di ko doxee. Kon kii jar naa jërëjëfal, waaye jar naa dimbale tamit, ndax segem waa goxam ñoom ci seen bopp nawaloon nañ ko. Wax dëgg ne Yàlla, moom jar naa dimbale. Waaye lenn rek laa bëgg a tàggatoo moom, ndax fii ku fi ñëw foog nga defal ñu ko. Pa Babou, danga ñoo pareel benn cax bu gàtt rek wala benn maye bu gàtt rek. Loolu lañ bëgg a maye.
Ñu nañ siñ rek, ñun nañ siñ te ñu.
Non, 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 ba ndongo baa ngi, ñun ñëpp ay mayekat lañ.
Nañ ree rek.
Jox ñu benn cax rek booy, ñu bàyyi nga loos booy. Jox ñu benn cax rek booy.
Ñoo ngi déglu nag.
Soo yow corona kañ ngay ñëw? Na ñëw ba bàyyi corona ñëw ba after kañ ñu door a ñëw maye bi.
Corona Yàlla bul agsi.
Ah, na corona ñëwaat.
Non, non, corona bi kay doy na, te booy demati China bul ma taal. China kay
doy na. Comme mbiri corona waxulee ma si de, war naa see wax.
Waaw, waaw, waaw.
Balaa maye bi.
Ok. Waaw, balaa maye bi, waaw, baax na. Yow léegi yow kon comme que dañ ci bëgg a wax, ndax man corona dama ko ragal ba du may bëgg sax nekk ay waxam.
Yaay, man du may dugg ci débat corona.
Corona lakkal lañu. Tax na man mënatuma sàmba mbayaan, mënatuma def dara, dara, dara. Léegi yow naka nga ko jàngatee ak da nga xalaat pour xeexee ko? Man du ma yël ndax man corona kay.
Wasalaam.
Man anyway daal, corona bi daal man ragal ko. Man ragal ko.
Ah, lu tax?
Nañ delloo suñu xel si Yàlla rek.
Waaw, moo koy.
Nañ sant Yàlla rek.
Moom kay saa su ne la.
Yàlla moom si mbugalam.
Papa bu suñu xel mos da jóg si Yàlla.
Non, ah kay. Àdduna bi ñawtee bëri na. Moo tax soo bàyyee xel, xoolal dëkk yi moo daal bu baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
So ñun dañ war a sant Yàlla bu baax ñun Gambia.
Dëgg la.
Comme dafa am lu mag yi daan wax. Te always ma toogee suma gars yi, dama ko def ak gars yi, gars yi xoolaat ma. Ma ne leen ñun Gambia dafa jege si bunti àjjana yi, seven bunta yi. Su ma ko waxee gars yi tiit ni ma, ah.
Ah kay, dëgg la.
Mais leen xoolee suñu dëkk bi, fitna.
Ah kay.
Soo ko buggee dafa génn.
Dëgg la.
Feebar yu bëri dégg nañ si réew. So ñun neen gëm Yàlla rek. Parce que soo bàyyee xel Gambia, ñaari féete fi nekk.
Dëgg la.
Moo christian bi ak muslim Te doo dee dégg coow suñu biir.
bi. Ak muslim si, dëgg la.
Parce que soo bàyyee xel ñu ni nee na ngeen siyante. Soo demee tey soo amee mbokki christian di nga am mbokki. Si Good Friday jotee, doo xam kuy christian.
Wallaay, naan buur yi.
Si Easter jotee, doo xam kuy christian.
Christmas ba, New Year ba nag.
New Year.
Tabaski bi sax dañ koy tabaski ak ñun.
Korite, doo xam kuy christian bi ak kuy muslim bi.
Dëgg la.
So ñun moo tax Gambie ñun ne war a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parce que ñooñu ku ci dem toog ba tey da nga war a ñaan Yàlla. Yàlla la ko ñaan mu nangul la.
Dëgg la.
Parce que mu ne seen doole mooy ñaan ma. Ñaan leen ma, ma may leen.
Ma may leen.
Waaye soo ragalee corona, baax na moom, feebar moom, comme lu gars yi mun a fagaroo gën faju.
Dëgg la.
Muslu ko, kon noo ko mën a muslu. Parce que ngeen mi ne bi Rasulullah si woon sax dafa ragaloon feebar. Mu ne soo amee place, toogal foofu, bul jege ñu amul feebar. Soo tas mi ne comme feebar moom, fu dee kooku ko wax, ku nekk war nga ko mën a su waaye ragal ko.
Dëgg la.
Waaye tamit dinañ si bàyyi suñu xel bu baax tamit. Nekk ni gars yi di déggee affaire si. Parce que dama ne ñaari feebar am. Coronavirus ak di social media. Suñ mère yi la gars yi gën a rey nag. Am na yenn vidéo, yenn audio su ko mère yi déglu rek yuuxu. Wooy, suma yaay man every time call up, Paa bu bul génn, dégg naa dañoo spray te na kolok, mu ne ko mère, waxuñ ko GRTS, waxuñ ko kii TV, mère toogal.
Ma ne fan yële passé social media bi ñu ngi dugal ne na ñëpp fay seen mobile yi.
Waaw.
Mu xañ ñëpp jaama. Ku nekk di jaabante di fay leen seen mobile yi, def leen nii.
Soo ko yu mel ni ñu ko bàyyi xel. Lu mel ni ñu ngi am suñu benn organisation bu nekk fële comme Banjul South. Fan yooyu dama feebaroon nag, waaye sant Yàlla bu baax. One week tëddoon naa ba fan ne sax damaa dem uyu ji. Waaye ma sant si Yàlla, parce que Yàlla soo tegee feebar rek ko sant Yàlla bu baax. Parce que nit ñu mag a mag yi, kilifa yi sax dañ laan toog suñu feebaree ful at, dañ laan ñaan Yàlla ful feebar.
Feebar, dëgg la, nattu dal leen.
Waaw, nattu dafa baax mu laa dal.
Dëgg la.
Te nattu bi dama si sant Yàlla bu baax, parce que dama si jàngi lu bëri. Ñu gars yi doon tasaare, am ñenn bokkat si gars yi jina mooy seen soo yi di ko tasaare. Joxe woot bu nekk. Ba Jolof Town, Portuguese Town ak Half Die. Bu mu ñëwee, suma assistant bi muy Alaaji Mama Sarr, suma childhood friend la. Fi ma nekkul rek mu ma fa nekkal. Fu mu nekkul ma nekkal ko fa. Bu ñu àndati tey.
Ànd bu yàgg bi la.
Waaw, dëgg la.
Mooy Miya Sarr.
Boolewuñu. Suñu waajur yi dem xamante, di ko gërëm bu baax a baax. Bu baax a baax. Parce que fu mu dem rek nga ne ko la ana sa nit ki. Man tax fu ma dem ñu ne ma ana sa nit ki. Dañoo toog maa moom seen time xuloo defante lu nekk, suñu paree ñooy ànd doxi lu ñoo dox. Mu jël affaire si may ko tasaare ko. Mbiri séddale dafa garaaw. Man mënuma séddale loo xam ne mutut. Te lii ñu gars yi jox tatil la. Te ñii suñu gars yi try nañ bu baax a baax. Ñu jël affaire si di ko tasaare Johnson to Johnson. Fekk maa ngi tëdd feebar. After man bi ma wéree, ma dégg suma area fan yooyu dégguma noota. Ma ñëwee li xew, ñu ne ma ah, Lu président bi announce, ma ne ko, waaw, président bi, waaw, lu mu announce dégg la. Dégg leen li mu wax. Public gathering la ngay wax, nañ ko oytu. Plus jumaa yi, jàkka yi, ne tëj. Waaye tëj bi minu ne bu kenn nooda. Ma génna mit imaam yi yëpp. Mais na gaa yi wax seen bilaal yi, na gaa yi nodda ni fajar, timis ak gee. Soo ko noonu ñun suñu boppa, jàngi tubaab yi ñu jàng, soriwuñ si arab bi. Soo duñ xam waxtu julli bi kañ la. Na gaa yi nodda ne nit ñi fàttali ne waxtu julli jot na. Waaye julli leen seen kër yi. So after gaa yi ma gis mooy waxee loolu suba si tusubaar bi, gis ñu def loolu. Mais leen soo ni nodda, tëj leen bunta yi si biir rek, ku ñëw ne ko déedéet. Lii président baa ko wax. Te kilifa réew dañ ko jox cër. So nodda leen ngeen fàttali nit ñi. So after gis ñu ñëpp di nodda, ñëpp di ma, yow li nga def ni sax xamuloo ko, ma leen déedéet. Man lii jëmale gox bi si kanam rek, dama see sawar a taxaw. After ma dem uti ay Omo ak eau de Javel, suma ay nit ñu baax ñu jox ma ay Omo, ay eau de Javel yu bëri. Ma ñëw paak ko si bitik bi. Ma ñëw ne ko Mia, fee foo xam ne demoon nga fa. Koo gis rek mu ne la lifinam bi jeex na, wax ko ne ko mu ñu jël si Omo ak eau de Javel. Man after man dama dem si gars yi ne leen kaay leen ngeen jël Omo, eau de Javel, ko leen Mia, ngeen jëli ko, moom laa bàyyee yëpp, moom moo ko nekk di def. Ñeneen su ma koy gisee, su ma kër amul, ma leen taxaw leen nag. Bu leen waxu dëgg wala fen. Man di ma wax loo xam ne mënuma ko continuer. Joxuma kenn paan. Paan yi pour Johnson bi la. Pour kuy romb nga raxasu. Kuy dem ba dugg sa kër kay, dama sa pompe, nga sa pompe nga raxasu. Parce que kenn du la ne kaay, kaay, kaay sangu pour nga set. Ku ne la ma sangu kay sa taar la bëgg. Soo mais la Mia la moo nekk di ko tasaare. Te joxu ko benn kër. Soo try leen ngeen understand ne joxum paan yi benn kër. Pour Johnson yi la. Pour xale yi suñ demee ba war a dugg seen kër raxasu, daw dugga, avoid bu gaay laal seen bët yi, seen bakkan yi, seen gémmiñ yi. Parce que loolu la gaay wax. Soo may leen si biti la ko tasaare. Soo man kan laa dajal, mu ne ma mbiri lifin, paan yi, ma ne ko Mia moo ko doon joxe. Am na kan laa romb last time, mu ne ma, ah, suma paan bi dafa lifin, pompe baa ngee seena. Soo naka la, ma ne ko demal si borom xele ku dee jaay kol. Kol mix, ma ne ko 50 dalasi la. Demal nga jënd ko nga def ko fa.
Nga jënd fa.
Soo buggee Omo, eau de Javel, ñëwal ma jox la. Du ma la miinal loo xam ne du dem.
Du dem, dëgg la.
Parce que mënuma understand ñu jox la paan nga teg ko sa bunti kër. Ngeen muy lekk, nga ne yow tey man maa la jox 50 dalasi. Parce que problème boobu ne am tam, ñu ngi dundal lu métti tamit.
Loolu dëgg la.
Ku jooyee, fu nit jooyee, mu ne la Demal si council.
demal council.
Fu nit jooyee, man am na yéena moom. Soo ñëwee dama ko wax, dama ko waxale ko sama bopp. Soo ñëwee dama ne digga digga.
Dëgg la.
Aw ma dépense. Loolu digga digga yow soo amoon, soo mu amutoo sax di nga ko uti yow council bi.
Dëgg la.
Pour save life yi kooku ak njabootam. Suma cash power dafa jeex. Mu doon man mënuma fanaan si leneen. Damaa xat. Soo dama ko seet sama bopp ne kii wala ma mën a seeti loolu. Waaye am na yenn yi.
Wax dëgg ne.
Nekkul loo xam ne tamit da nga si war a pare pour dee. Soo mu nekk lu bëri nag bàyyi leen seen xel. Plus am yoo xam ne tam maa ngi ko amee, waaye xam nga fii suñu nit ñi.
Mooy loolu.
Comme dama dee amee ay, comme ay maalo time to time mu ko dee joxe si ñi nga xam ne ñoo ko yelloo.
Ñoo ko yelloo.
Musuma taxaw si media man nataal ne lii maa ngi koy joxe ci mukk. Yàlla dama ko isi di ko paak, suma gars yi ñëw, am suma yenn koto yi ñëw yuuxu ne ma naan waaw, yow dañu war a wax li, ma leen hey, ñi jigéewu seen poos. Defuma pour politique. Ku yaakaar ne ma def pour politique, yal na lii nekk musiba, man suma ko konte.
Du nekk musiba.
Ma ne leen man lii lu weex la. Gis nga luy maalo, sukur, ay furiñ la ko joxe, ak ay meew, def ko te Yàlla tax. Te boo koo def, moo tax Yàlla jox ñu guddi ak bëccëg.
Nga def ko guddi.
Def ko guddi te man du ma fa dee nekk.
Macha Allah.
Suma doom day boobu, Mia mooy jël yëpp.
Moo koy dox.
Mooy dem si mairie yi wala gis ñi nga xam ne ñoo ko yelloo digga. Ku amee si ndéewee du añ, kooku ko yelloo. Waaye lu mel ni comme ordinaire ñun, sant Yàlla, dañoo am 3 meals yëpp dañ ko am si dee bi.
Macha Allah.
Dañoo ndéew, dañoo am, dañoo reer. So ku am loolu moom, yow yelloo loolu yi.
Waaw.
So am na ñoo xam ne ñoo la ko gën a yelloo. Am na ñoo xam ne tax nañ seen kër ñu rafetal yëpp.
Macha Allah.
Waaye fekketoo biir du wax. Waaye yow mu nekk si woon bi, yow di nga xam.
Mu ngi mel ni sax mu ngi woon si plateau bi.
Yow di nga xam lan la nit ki di dunda.
Loolu la Alxuraan tuddee, ñoom la Alxuraan tuddee masaakin.
Waaw, so moo tax suma boy man yu bëri moo ko dee dox. Ma ne ko nag ku si ma si boo sikka, su la nee sikkal. Su doon loo xam ne dafa mun kakk.
Macha Allah.
Boobu mun naa taxaw ñu jox ko kër yi ñëpp.
Ku ne nga jox ko.
Ñu am ko.
Macha Allah.
Te last time bi ñu cegee, cegoon naa lu mut 176
kër.
Ñan laa war a jox, ñi nga xam ne one ñii dañ koy yelloo.
Dañ koy yelloo. Macha Allah.
Waaye still mutagut, waaye maa ngi struggle.
Yal na Yàlla def.
Te yëpp time ma la ko war a def mooy weer bu Barke bi nga xam ne Yàlla moom la ñu tegal ne weeri yërmande.
Incha Allah.
Time boobu fanaa si laa gis ne time boobu la ko gars yi gën a soxla.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah, loolu am na solo trop, Papa Babou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme
Waaye balaa ñoo jaajëfal, na wax, na wax.
Non, non, dina ñëw ci lépp bi, dina ñëw ci lépp bi. Man kay foofu lay tëjee fu mu nekk nii, ndax xam naa ne amul jot, xam naa ne ku ñàkk jot la.
Waaw,
te li Olof di wax rek, bu yoon jeexul, Fii moom sa kër la.
waaxu si du jeex.
Mbokk yi, kon nañ leen ko jàppaleen parce que bëgg na mu mut, mu mun a jox ñi nga xam ne ñoom la jiite. Loolu moom na ngeen si jàpp bu baax a baax. Waaye Papa Babou, xam nañ ne waxtu amatu fu mu nekk nii, te fii sa kër la, bu soobee Yàlla di nga dellusiwaat, dellusiwaat, te ñun dinañ la fekk si waat, fekk si waat la. Papa Babou, cax bi laa bëgg a daal, yow jox ñu benn cax rek.
Waaw, dinaa joxe cax bi, waaye bala maa joxe cax bi, gërëm suma waa ward, di gërëm suma Ward Development Committee bi.
ma
Di la wax ne xarañ nañ trop. Lu mel ni Buba Rasta, Jaayis, ñoom Fadiba, ñoom Elas, ñoom Mia, ñoom Gabi, Paul, ñoom Iba, ñoom Suu, ñoom Pape, ñoom Argende. Suma gars yi daal, su ma nekkee di lim du bëri, dinaa juum.
Waaw, doo dajal.
Même si yeneen site, ñoom Ami Kana ak ñoom Fassi Sey, boor yooyu, ñoom Bakadi ak ñooñu ñëpp.
Macha Allah.
Jigéen ñu xarañ la, ñoom Saratu, ñooñu den xarañ. Waaw, après di gërëm suma vous yi Ken Street bi fële. Ñi nga xam ne every time fa toog, sometimes dem dama dee bugg a waxloo every time pour try di ma gën a puus. So di kontaan si ñoom bu baax, parce que loolu soo ko amul doo dem. Soo doxee kenn waxut ak yow dara. Su benn teacher moo ko daan wax, mu ne ma, soo toogee si kër full day kenn waxut ak yow, mu ne ma loolu baaxul si yow. Dural benn xale nga dégg wax. Mu ne ma loolu moo baax.
Ah, sa teacher moo la digal loolu.
Waaw, soo mu ne position si soo si tolloo, try nga bàyyi gars yi ñuy wax. Si ngay mun a xam lan ngay def. Soo gisee démocratie, mu ne lu ma war a gars yi, démocratie. Soo gisee tubaab bi taxawal loolu, pour lu leen di dimbale la.
Loolu dëgg la.
Parce que dañ ko taxawal pour nga toog lu leen nee wax, ñu toog seega. Yan ñoo xam muy gënal la leen.
Waaw.
Ñu jël si, boole ko seen agenda. Puus ko.
Dëgg la.
Yi nga xam ne gënal leen, ñu jël la, suñ la bëgg a jël paak yóbbu la si kër bu rafet bi, ñu paak la fa.
Dëgg la.
Soo di gërëm suma beneen vous bu nekk Long Street, ñoom Ousmane Diallo, suma gars yi foofu, gars yi Ekumba Bay. Ak suma beneen vous bu nekk Oxford, ñoom Omar Jammeh. Suma vous bu nekk Kent Street, ñoom Elas. Ak suma benn ku ma doon contestal mi Antumaan. Si bitigam bi foofu laay dem, suma gars yi dooyi foofu di waxtaan ak gars yi.
Macha Allah.
Suma vous yi Kent Street, ñoom Assane, ñoom Laat, ñoom Sirif, ñoom Papa Sini, ñooñu suma ay brothers seen.
Macha Allah.
Every time suñu laay dem, ñu ma dee puus bu baax. Di gërëm suma waa bitig tamit, ñu suma bitig yi foofu, parce que after ñu bëri foofu la gars yi ñëw.
Macha Allah.
Bu jeexal affaire si ñoom suma ñoom brother, ñoom Omar ak ñoom Lamine ak ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ñoom Baboucar, di gërëm gars yi bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Ba fii nag su ma ñëwee, su ma limee dinaa juum.
Waaw, non,
ñeneen dinaa jégal tam si koo xam ne
su boobaa rek, woot bi yëpp ngay lim te fii la ñuy fanaan.
Parce que dafa am ñoo xam ne su la gars yi nekkale si naaj bi, dafa nekkale si kër bi. Soo am ñoo xam ne dañ ma ndeyaloon démb.
Dëgg la.
Bi may ut lu bëri, dañ jël seen poos dugal ko fa. Ñu jël seen xalaat dugal ko fa. Di leen gërëm bu baax, di gërëm suma ay kilifa. Lu mel ni ay ñoom Bay Bopp.
Macha Allah.
Nga bu ñu suñu papa la woon. Di gërëm ay ñoom Fata Bes. Di gërëm ay ñoom suma mère, ñoom mère Ami Bes. Malick Bes moom, kooku moom du ma ko gërëm sax.
Macha Allah.
Kooku suma magi boppa la.
Macha Allah.
Kooku du ma toog si télé sax ne ko nii, kooku suma brother boppa la.
Macha Allah.
Si kooku lu bëri dafa na di Yàlla.
Macha Allah.
Gërëm ñoom Pa Boy Frisa, ñoom Baye Essa, ñi nga xam ne suñu kilifa, ki ñooy kilifa gox bi. Ñi nga xam ne si lu gox bi di yëngatu rek, da nga war a dem toog waxtaan ak ñoom. Ñoom oncle Yunusa, ñoom ñëpp suma ay goro, ñoom Olisi. Ñoom ñëpp ñu nga one ñi.
Am na baate na de, suma ay goro la.
Ñoom Njaga Jaame bi nga xam ne moo nekkoon suñu councilor bi foofu. Di ko gërëm bu baax a baax, ñi nga xam ne ñoom ñëpp borom baax leen. Ak suñu kilifa gox bi, bi nga xam ne foofu mooy MC Thiam, ñoom Pa Assane, ñoom oncle Lay Diouf, ñoom di leen gërëm bu baax a baax.
Macha Allah.
Foofu moom di ay kilifa fa nekk.
Macha Allah.
Waaw, di rafetlu tamit, kontaan si yéen tamit trop.
Macha Allah. Macha Allah.
Si opportunité bi ngeen ma jox nii tey.
Jërëjëf.
Di si rafetlu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Te cax bu ma boo joxee tamit, xam naa pour yéen laa ko bàyyee fii tamit.
Waaw, acca, ñu dégg ko.
Ñu ne dafa am su benn mère, benn boy bu dem su benn mère aku. Mère aku bi nag fa mu fekk la mère bi tooga supa kanja.
Diwtiir.
Mère bi jël Sauce bi teg ko nii.
Moo koy daaneel.
Jël ñankatang bi teg ko nii. So waa ji ñëw, jël ñankatang bi lekk ba ne tub. Ba pare gëstu ne ko: "Mère, jërëjëf, maa nga dem, añ bi neex na trop." Mère bi ne ko: "Waaw, jërëjëf, jërëjëf." Mère bi dem ibbi gis sauce bi. Mu ebbu gis maalo kese. Gis ne maalo bi soosuñ ko. Mu ne ko, mu ne: "Kaay, kaay, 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 kaay. Ah, mais yow lii mooy lan? Nga jël ñankatang bi lekk ko bàyyi sauce bi." Mu ne ko: "Daa mère, xaw ma ne sauce a ngi fi."
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Xam nga ñun bari bu ñu koy rek."
Ndeysaan.
Ay, déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Fana fana la.
Rek mu jël sauce bi rek ekkati.
Naan ko.
Naan affaire.
Fana fana. Uy.
Naan yëpp mu jeex. Mère ne ko: "Ah, lan ngay def nii?" Rek saa waay toog rek start di matière, di matière, di matière.
Ne mu ngi koy jaxase si
Mère ne ko: "Lii xew?" Mu ne ko: "Mère, bul xaar, dama koo mix."
Ndeysaan, mbokk yi.
Matiya gi.
Kon matiya bi moom dootu ko fàtte.
Mbokk yi, jërëjëf, ndeysaan, lii lañ leen amaloon Sahel Network TV fii ci Banjul, ndeysaan, man maa suma ñaari malaaka yu ndaw yi ak suñu gan gu tedd gi, macha Allah. Man léegi noonu laay bëgg di lekkee, damaa lekk ñànk tànk teg ci soos.
Waaw, di ko di matiya.
Gars yi, jàppale ma, ñu ngi dellusiwaat.
Ci exercice bi la bokk.